Mbokkum jullit ji, rawatina mbokkum taalibe yi, nuyu naa leen bu baax a baax. Boo leen ma déggee xam ne seen émission bu mag bi yegg si na. Matar Baye Fall mooy kiy doxal émission cant gi la ñu kaa woowee.
Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw, sang ba ca maqwa kanam koy mooy waaja yërmande jaam ñaa ngi nii.
Fii si Témoin FM 107.0, kenn ku si nekk maa la koy bàyyi loo xel. Jàppal àjjuma fu mu jotee 10 heures ba midi et demi, cant gi mooy kiy ñëw. Xasida di nga ko déglu, daneen bàkk xiin yi, daneen teg samfaal bi itam, rajas bi dana am, njàngum kuréel gi, lépp lu mu ci munti doon, ba ci ay invité lu mu ci munti nekk itam, daneen leen ko indi, daal di leen koy tegal. Information yi dinañ ci jàllee daal di yëg ca kaw. Di ngeen ñu mën a seetaan diwaanu Facebook en live lay doon. Kenn ku si nekk ñu la koy bàyyi loo xel. Boo duggee Facebook defal Témoin FM, incha Allah rabbi di nga jàkkaaroog ñun. Boo leen bu neexee itam ngeen ñu déglu ci bande FM gi 107.0 lay doon. Di ngeen mën a àddu itam si serveur bi 88 628 03 00, 88 628 03 00. Képp ku ci àddu fare mu jëm kaw, di nga dégg xasida, di nga dégg sikar, di nga dégg samfaal, dinañ bàkk xiin yi itam mu fare jëm kaw.
Mustafa man ku ma gën ngir taxulaa bon ngir Mamadou Lamine mooy sama gër Mustafa.
Salaamaaleykum mbokkum jullit ji, rawatina mbokkum taalibe yi, nuyu naa leen bu baax a baax. Boo leen ma déggee xam ne seen émission bu mag bi yegg si na. Matar Baye Fall mooy kiy doxal émission cant gi la ñu kaa woowee.
Jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw, jërëjëf Seex Saaliw, sang ba ca maqwa kanam koy mooy waaja yërmande jaam ñaa ngi nii.
Fii si Témoin FM 107.0, kenn ku si nekk maa la koy bàyyi loo xel. Jàppal àjjuma fu mu jotee 10 heures ba midi et demi, cant gi mooy kiy ñëw. Xasida di nga ko déglu, daneen bàkk xiin yi, daneen teg samfaal bi itam, rajas bi dana am, njàngum kuréel gi, lépp lu mu ci munti doon, ba ci ay invité lu mu ci munti nekk itam, daneen leen ko indi, daal di leen koy tegal. Information yi dinañ ci jàllee daal di yëg ca kaw. Di ngeen ñu mën a seetaan diwaanu Facebook en live lay doon. Kenn ku si nekk ñu la koy bàyyi loo xel. Boo duggee Facebook defal Témoin FM, incha Allah rabbi di nga jàkkaaroog ñun. Boo leen bu neexee itam ngeen ñu déglu ci bande FM gi 107.0 lay doon. Di ngeen mën a àddu itam si serveur bi 88 628 03 00, 88 628 03 00. Képp ku ci àddu fare mu jëm kaw, di nga dégg xasida, di nga dégg sikar, di nga dégg samfaal, dinañ bàkk xiin yi itam mu fare jëm kaw.
Mustafa man ku ma gën ngir taxulaa bon ngir Mamadou Lamine mooy sama gër Mustafa ama gën ngir te bëgguma geneen ngir gudul Mustafa ci Madina. Man ku ma gën ngir taxulaa bon ngir Mamadou Lamine mooy sama gër Mustafa ama gën ngir te bëgguma geneen ngir gudul Mustafa ci Madina. Geneen ngir gu la may su la mere waxati la ko wala mu xoole la ko. Mustafa ama geneen ngir te bëgguma geneen ngir gudul Mustafa ci Madina. Geneen ngir gu la may su la mere wax la ko wala mu xoole la ko. Mustafa ama geneen ngir te bëgguma geneen ngir gudul Mustafa ci Madina. Seet naa ko seet Mustafa ma doy géer du man de moo ma doy géer. Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah man dama lay way ba dee. Bayti laay, bayti laay, bayti laay. Yàlla la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah man dama lay way ba dee. Bayti laay, bayti laay, bayti laay. Yàlla la Tube man dama lay way ba dee. Bayti laay, bayti laay, bayti laay. Afa fu nuy jëleete, man de fu nu jëleete saabatu rasuul. Bayti laay, bayti laay, bayti laay. Mustafa man de li may ñaan, li may ñaan Seydina Muhammad nu dem bayti laay. Yàlla nu àndandoo, nanu àndandoo ba ca bayti laay. Wajanga Madina man de li may ñaan, li may ñaan Seydina Muhammad nu dem bayti laay. Yàlla nu àndandoo, nanu àndandoo ba ca bayti laay. Wajanga Medina man de li may ñaan, li may ñaan Jalla Jalaalu ñu dem bayti laay. Te bëgguma geneen ngir gudul Mustafa ci Madina. Man ku ma gën ngir taxulaa bon ngir Mamadu Lamin mooy sama géer. Mustafa ama geneen ngir, te bëgguma geneen ngir gudul
Ki mu di sangub sang yi.
Geneen géer gu la may su la may
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala mu xoole la ko Mustafa.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah.
Ma geneen géer gudul Mustafa ci Madina.
Cant ki door na, Matar Baye Fall teew na.
Su la mere wax la
Miin ngeen ko te xam ngeen ko ci ñun. Nuyu nañ leen ko baax a baax.
Ama geneen
Mbokkum jullit ji, rawatina mbokkum taalibe yi, siyaar nañu leen ko baax a baax.
géer gudul
Noonee la ñuy jiitalee ci nuyoo bi xalifa général kullu ku murit, Sëriñ Muntaxa Mbàkke.
Ko seet Mustafa ma doy.
Wallaahi Mbàkke moo ma doy.
De moo ma doy géer. Yàlla la
Mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Mbàkke Bàlla.
Muhammadu Rasulallah man dama lay way ba dee.
Ba lépp luy naal, ba lépp luy liggéey,
Bayti laay,
mu liggéey ko te na mu ko bëggee. Mbàkke Bàlla, nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñu xuusee dem ba Mbàkke, fekk fa xalifa général kullukum Baye Fall, Sëriñ Seex Jëmm Fall, moom mi Yàlla jëmmal, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Fall yaram, ba lépp luy naal, ba lépp luy liggéey nga sumb ko bokk ak ñu mbokkum taalibe yi, nga yàgg fi lool te wér, Fall yaram.
Muhammadu Rasulallah ba dee. Yàlla laay laay la.
Noonu itam la ñuy siyaaree mboolem kilifa diine yi nekk ci biir réew mi, mboolem xalifa généraux, siyaar nañ leen ko baax a baax a baax a baax, di am mbégte loolu, di leen ñaanal ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba liggéey gu ñuy liggéey lislaam ñu am ci lu kawe sa njorto. Noonu itam la ñuy duggee ci biir kër gi, daal di nuyu, siyaar, jël nuyoo bi teg ko ci loxoy kilifa gi,
Saabatu
Serigne Cheikh Saw Fall wala Serigne Cheikh Fall Saw, suñu borom woyofal yéen bi, lépp daal di taw féex ba yegg ca lool.
bayti laay, Bayti laay.
Ku fiy xëy wala nga fiy gontu, siyaar nañ la ko baax a baax a baax. Noonu itam la ñuy demee ci technicien yi, jël nuyoo bi teg ko ci loxoy kilifa gi, moo di jëwriñ Omar Sène, mooy leen jiite ci liggéey gu am solo gii muy def fii ci Témoin FM 107.0.
Muhammad nu dem Ba ca bayti laay.
Siyaar nañu leen ko baax a baax. Bu naama la ñu feggool ci wàllum technique gi, mu ngi ciy def lu doy waar.
Ñaan Seydina Muhammad nu dem bayti laay.
Ba tax na itam
Yàlla nu
ñu leen ñaanal ko baax a baax a baax. Seen émission cant gi door na, Matar Baye Fall teew na, waaye itam duñu ci wéet.
Wajanga mi.
Waaw, tey am nañu wéetal. Waaw, maa leen ko waxoon.
Ñaan Jalla Jalaalu.
Soxna Ndey Njelaan Juuf lañu kaa woowee tey, man ak moom ñooy feggoo daal di jàkkaarloog suñu invité yii nga xamante ne mënut woon ñàkk te waxoon nañu leen ko. Kenn ki teew na, waaye kenn kaa ngi ca yoon wa.
Man li ma
Yoon waa xat lool, waaye dañuy door heure bu ñëwee ñu dugal ko ca kaw.
Jalla Jalaalu Ñu dem bayti laay.
Kooku moo di Assane Baye Fall, tuddkatu Yàlla gu mag la, ràññee ngeen ko ci émission cant gi ak mboolee ni bërëb yi nga xamante ne dañ ko fay daal di woolu, mu fay yëkkati baat bi nga xamante ne daa sell lool. Waaye laataa loolu itam, soxna Ndey Njilaan, xam naa ne bés bu jàppandee ci wetam dañu koy daal di yéegal ca kaw, waaye la nga wax barki démb duma la may dara tey yow.
Ila Tuuba, ila Tuuba, ila Tuuba.
Soxna Ndey Njilaan, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam Matar Baye Fall.
Naka yi tey?
Ñu ngi sant Cheikhul Khadim.
Yàlla na wéy te sax.
Amin te ñu bokk ko.
Alhamdulilah. Ba tax na barki démb li nga wax fii ci rajo bi, ay soxna Ndey Njilaan, fa ma toogoon di la déglu, ñëpp ñu ne waa soxna si kana yow yaa wax loolu.
Waa dañuy delloowaat mbokk yi rek ci xel yi, mooy Maam Mor Anta Sali bu ñu ko doon wax dafa fekk nag bu ñu doon wax sax Soxna Jaara dafa fekk Maam Mor Anta Sali nekk fi. Te Maam Mor Anta Sali nag moo wanaan Soxna Jaara yoon bi ba tey moom mu mën a indil ñu kilifa gu mag yi nga xam ne ñëpp moom la ñu xëccoo, muy Cheikhul Khadim. Kon nag rek waaye góor ñi nañ mel ne moom rek pour ñu mën a am ay Sëriñ Tuuba.
Kon soxna yi kon noppi nañoo mel ngir soxna Jaara.
Noppi nañ wax dëgg Yàlla, ndax nag war nañu yoon bi, ndax nag comme jigéen nga bokk yoonu kër Cheikhul Khadim, nga gis ñoom ni ñuy doxalee, da ngay bëgg rek mel ni Soxna Jaara. Anam na sax pour dab ko dina metti lool, waaye nag bëgg nañ fi mu teg tànkam ñu teg fa suñuy tànk.
Waaye yéen da ngeen ñi kili ñetti gauche jàdd droite.
Non non.
Waaw.
Dafa fekk ne rek góor gi nga ko séqal.
Tey doo ma waaxu, tey duma la may dara, sama heure nga nekk tey. Barki dem da ngaa wax lu la neex tey, parce que yéen lii suñu problème ñun ak soxna yi. Bokk na ci li nga xamante ne moo di soxna yi tey jii booy tàmbali mën nañ la woon lool, waaye boo demee ba ci biir itam amaana itam daal di gis nga ñaar bu ñëwee ñett ñëw ñu am beneen melo am tax boole woo leen ko ci woon.
Jigéen bëriwul ay kàttakaar. Ñun nag bu ñu yaroo ci am ndongo daara, boo xasee ba juddu dugg ci biir néegu sëy, danga naan su ma ñëwee naa fi sëy. Du ma ne damay ñëw pour yërndu si. Kon nag boo ñëwee pour sëy si biir kër, dangay jéem rek mel na Soxna Jaara, ndax koo koy rayukaay gi gën.
Sama gaa ñi juumu leen, kii ngeen di déglu ngir Yàlla topp leen ko. 8 heures fu mu jotee ba 9 heures, lundi ba vendredi, mooy kiy doxal fii ci rajo bi. Yu doy waar la ciy def, lii ñamali kese la. Buñ demee ba ci biir di ngeen ci xam dara. Danaa génne la ca moom de tey jii, tey dara du yomb soxna si, baa xam nga loolu.
Ay ca nañ ci dem, ndax loolu laa namm ci yow.
Ba tax na itam noonu itam la ñuy xuusee, ndax sëñ Assane moom la ñu dalal, tuddukatu Yàlla gu mag la. Waaye itam Serigne Cheikh Soda Fall mi ngi ci yoon bi, moom moo war a jóge fi nga xamante ne moo di ci kër xalifa gi foofee ca Touba Mbacké, ci Serigne Cheikh Jëmm Fall. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci liggéey gi nga xamante ne Serigne Cheikh Jëmm Fall dénkoon na ko taalibe yi ngir ñu koy liggéey, ba am na lenn la sa jot a sotti. Waaye itam du ñàkk itam dinañ dem xoole ñenn ci correspondant yi, ñoom itam ñi ngi ci terrain bi, dinañ ci ànd man ak yow ba noppi na.
Foo ma yóbbee rek ma dem fa.
Kon ay ca, kon nañ waaj te dem.
Incha allah.
Kon nooy nuyoowee laataa ñoo tàmbali liggéey bi jox sëñ Assane.
Di nuyu mbokk auditeur yu Témoin FM 107.0, yow mi nga xam ne yaa ngi doog dabuwaat rek ci biir émission bu mag bii di ziar suñu invité yi nga xam ne invité yu mag yi nga xam ne dañuy yuuxu baatu laa ilaaha illallaah, ndax fuñ ko yuuxu rek mbégte nga fay àndal, ndax nag dafa ànd ak mbégte Cheikhul Khadim, muy mbégte Serigne Mountakha mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi, muy xalifa général kulu murid. Sang bi Fall, maa ngi lay ziar.
Ba tax na am na solo loolu, am na solo loolu. Kon Assane mu Serigne Assane mu maam Cheikh Ibrahima Fall, Assane Baye Fall, asalaamaaleykum sëñ Assane.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, sëñ Matar Baye Fall.
Jamono ji ni ngay déggee baax na wala écouteurs yi jaru ko?
Macha Allah, ñu ngi dégg bu baax.
Akasa, kon noonu baax na. Soxna si nuyoo ak moom.
Soxna sëñ bi Fall, maa ngi lay ziar. Sëñ Assane Fall, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi dool ziar bu baax soxna si.
Ba sonnoo ci yoon bi?
Ñu ngi sant ziar Fall baax.
Dëkk bi xaw naa xat tuuti ak embouteillage bi, ndax fi ñu nekkee xaw na rukke lool.
Waaw, waaye sant rek, waaye sëñ bi jar na loolu. Ndax maam yoon wi ku lay woo ci liggéey Yàlla moom, rawatina Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall, da lay dimbali. Daanaka bu ñu doon jógee fii ba ginnaaw Tamba sax jar na ko, ndax sëriñ bi moo toll noonu.
Ndeysaan.
Xanaa fas yéene jaayante maam li fi tax a indi muy sëriñ bi ak tur Yàlla rek, sama borom dimbali ji bañ lépp lu ñu commencé rek eggale ko, alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi lay siyaar baax yow nag, ñu lay jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar bu baax sëñ bi Fall, parce que nag ni mu ko waxee, liggéey Sëriñ Touba yombul, te ku koy def ku ne doo ci am xaar ma Yàlla. Mbégte nga ciy am saa su ne rek di liggéeyal yoonu Sëriñ Touba, te nag dafay neex saa su ne ñuy déglu nga ñuy yëkkatil baatu laa ilaaha illallaah. Sëñ bi Fall, sëñ bi, maa ngi lay jox kàddu gi, yow mi moom émission bi.
Damaa bég.
Su ma jëlee émission bi dama koy gérer, te yaay moom sa émission.
Non, tey jii soxna Ndeye Njilaan.
Naam.
Tey émission bi man ak yow ñoo koy def, man ak yow ñoo koy def. Nagam dugal nga sëñ Assane, kon noonee la ñuy xuusee si sëñ Assane, mu daal di tudd Yàlla ca kaw. Ñu daal di koy teewlu lenn ci ay kàddu, mu daal di koy biral ca kaw fi nga xamante ni moo di Témoin FM 107.0. Ñi nga xamante ni ñuy soog a dabu ci fréquence bi nga xamante ni moo di 107.0, sëñ Assane moom la ñuy dalal Mu daal di fas yéene yëkkati ci turu Yàlla wi nga xamante ne moom lañ ciy daal di kii. Sëñ Assane, bismillah.
Auzubillahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra, barkeb Sëñ Seex Ndigal Fall, seeni barkeel tur Yàlla wi, barke maam Seex Fall. La
Illallah, la ilaha illallah Fall.
Ci loolu.
La ilaha illallah.
Est-ce que
La ilaha illallah. Seydina ya Rasulullah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. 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 Maam Seex la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Maam Seex la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Seydina ya Rasulullah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah.
Addee Sëñ Tuubaa ak Seex Ibra.
Wér na, am na solo loolu, am na solo loolu turu Yàlla wi nii mu ko yëkkatee soxna Ndeye Njilaan. Kii mooy Assane, ah Assane Fall, waaw Assane Baye Fall. Lu am solo lay def ci turu Yàlla wi. Ba tax na itam noo ko déggee at ban yëg-yëg nga ci am?
Samfal bi dalay delloo ci Yàlla, samfal bi day dugg ci biir xol di rëngër yu yi, ndax nag ruu bu ko dégg sa xol bekk nga delluwaat suñu borom, xam ne moom rek mooy borom kun fa yokkul, xam ne Yàlla mi ñu sàkk kenn la. Wax dëgg Yàlla mbégte laa ci am ba ma ko déggoo.
Ba tax na itam noonee la ñu bëggee sëñ Assane Pen, gannaaw bi la nuyoo itam turu Yàlla bi nii nga ko yëkkatee nii daa am solo lool, mais itam laataa ñoo dem jëli ji kenn ci correspondant yi, kon mën nañoo waxtaan tuuti. Itam bu ñu bëreelee suñu waxtaan tuuti ci kanamee tuuti itam dinañ ibbi ligne bi ci 88 628 03 Ba tax na da ngaa dégg daaj man yi bëgg naa ko torop sëñ Omar yii kii baax na rek.
00.
Sëñ Assane bëgg nañu lool, bëgg nañu lool ci turu Yàlla bi itam ci ni nga xam ne yëkkati nga ko. Ba tax na ban yëg-yëg nga ci am ci booy tudd Yàlla?
Xanaa sant sëriñ bi rek. Ñi ngi tuub baax tey jégul nag, ndax dañoo waroon jege siyaare Seex Muntaxa Mbàkke, ñaan si Seex Jëm Fall sa borom sax la fi dàkk tànn ko wér.
Amiin waay.
Siyaare njaboot Sëriñ Tuubaa ak siyaare Fall gi yëpp. Ñi ngi tuub baax di jégulu, di siyaare Baye Modou Diop sëñ jëwriñ, Baye Ablaye Jaw sëñ magum taalibe bi mi ñu yar ba ñu am lépp lu ñu am tur Yàlla, Yàlla jëm moo tax. Ñi ngi tuub baax tey jégul, loolu dañu ko waroon jege, waaye nag lu mun da ñàkk faw moom. Loolu ñu jiitu baax te jégul sëñ Matar laaj boobu ñi li ci nañ sawar lool, ndax kat wala sikur laahi akbar lañ wax, daal ni lépp luy génne ci gémmiñ tudd Yàlla moo ci gën. Te ñun murit Cheikh Fall yi, murit yi ba ñuy sàkk tur Yàlla taxoon. Kon nag ñun sikar amuluñ ko àpp, ndax dañuy tawat sax di jaay di tudd ci Yàlla. Loolu am nga ci seet bu baax a baax.
Lu wér a wér, lu wér nga wax.
Waaw, kon nag maam ñi nga xam ne tur Yàlla yi day nañ ko jàpp baax a baax, ndax sikar kat Dafa nekk loo xam ni muy def ab xol moom tur Yàlla.
Waaw.
Tur Yàlla mi ngi mel ni maam nga am weñ gu xomaag. Nga jël ko yóbbu ko ca ka nga yoo xam daa yor ab móol. Jox ko ko. Bu ci tegee móol ba day weex tàll.
Dëgg la.
Tur Yàlla noonu lay mel ci xol. Tur Yàlla boo koy tur di ko tur day raxas sa xol ba mu set wecc. Day dem ba xam sa xol bi dara lu Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall donc moo ci ne. Tur Yàlla moo mel noonu. Waaw.
Ba tax na itam waaw soxna Ndeye Gnilane.
Turu Yàlla ji màgg lool nga xam ne soo koy woy sax mbégte nga ci àndal, ci biir xol lay dugg, ci biir ruu yi lay dem. Ban njàngal lañ mën a am mooy en tant que yow nga nekk di zikkar turu Yàlla, ban yëg-yëg ngay am saa soo koy def?
Mais sëñ Assane, laataa moo dem foofu, tontu bi laataa moo ñëw, dama bëggoon nga dem jëli ji ki nga xamante ne moo di Assane mu Serigne Saliou, moom mi ngi ci terrain bi, correspondant la, wax la ak moom.
Salaamaaleykum Assane.
Sëñ Assane.
Mbacke Balla, salaamaaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Assane, ziar nañ la, taalibe Serigne Saliou, borom jamono, borom gët ak mbuur, ñu ngi lay ziar.
Baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Di def nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbacke, sunu borom yàggal fu nekk gudd fan ak wér.
Amiin.
Ak sëñ Cheikh Jum Fall, sunu borom yàggal fu nekk gudd fan ak wér. Sëñ Sëñ Tuubaa yi, Cheikh Sëriñ Tuubaa yëpp, sunu borom yàggal leen fi nekk gudd fan ak wér.
Amiin.
Di ñaanal ñi nga xamante ne kilifa diine ak kilifa aada yi, suñu borom dafa leen jàmm, dafa leen tawfeex bu baax, ñaan jàmm ci réew mi nag baax a baax. Te di ñaanal sëñ monsieur le directeur, sëñ Fall Cheikh Fall Taw, suñu borom guddal fanam ba lépp loo xam bëgg na si rajo bi rek, suñu borom dafa lu kawe njottam su mu ànd ko ñun.
Amiin waay.
Di ñaanal ki nga xamante ne sëñ Bunaama, ki nga xam moo nekk ci wàllu xarale bi, sëñ Bunaama, di ko ñaanal tamit mu ak xéewal ak yokk ak ndam.
Amiin.
Te di ñaanal soxna Njilaan moomu.
Waaw.
Ak sama turandoo, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen dal leen jàmm axlan wa saxlan, ni ko sëñ Tuubaa daan waxee rek ci weeru Ramadan, axlan wa saxlan, dalal leen jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Waaw. Di kontaane ci yow baax yow sëñ Matar, di la bégee bu baax a baax, te di ñaan Yàlla yokku yokku ak ndam bu baax a baax ci barke Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saliou Mbacké.
Amiin waay.
Tey la 19 ci muy baraxlu. Fan ak juróom-ñeent muy 1442 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu nekk atub 1407 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw Matar.
Ba tax na sëñ Assane, tey jii loo ñu indil ci wàllum xibaar ci luñ mën a jàpp, ndax kenn ku ne xam na ni koor gi léegi ñu dugg ci, te yow yaa ñuy toppal li nga xamante ni moo di sëriñ beeg Hizbut Tarqiyyah yi.
Waaw, comme ni ko kiyee rek, maanaam wàccaayu koor gi daanaka wala lan dëgmal fi ñu toll nii, ñu ci wàccaay bu baax a baax, daa xam ni sëñ bi dafa joxaat ndigal pour waa Hizbut Tarqiyyah, sëñ Aatu yàlla na suñu borom yokk leeram, taaj ci barkeem, bopp bi ki nekk bopp bi sëñ Yuusu, yàlla suñu borom yàggal ko fu mu nekk fan ak wér, oyofal yéen bu baax a baax, te mu ànd koog nga xamante ni waa membre Hizbut Tarqiyyah bu baax a baax. Te ni ko daan defee, xam nga bee passé daanaka danoo bërër amut. Danoo bëral and ren nag ci la sëñ bi daa joxe ndigal pour ñu daal di gën a daabaliwaat loolu, daal di mën a dem kër Sëñ Tuubaa gi, mën a eggale loolu nan daan wëyal noonu, muy kër Sëñ Tuubaa gi nekk ci ak jumaa ji noonu kon mag moom.
Kon léegi sëñ Assane, kon bu ma la déggee, kon kër Serigne Touba gi ren Serigne Mountakha dafa joxe ndigal Hizbut Tarqiyyah def na mu ko doon defee.
Dafa leen ko doon defee, waaw, mu daal di koy wéyal, daal di koy wéyal.
Ak sa leer
daal di koy wéyal, nga xamante ne loolu daanaka day nekk loo xam ne tawfeex lay doon. Comme ni ko soxna Njilaan waxee sànq rek. Borom taar bi mbég mi la sëñ Mountakha.
Kon yow da ngay jàppale soxna Ndeye Njilaan.
Waaw, borom taar bi mbég mi la, borom taar bi mbég mi la.
Ndeysaan, dëgg
taar bi mbég mi la, waaw. Ngeen ñaanal nag bu baax a baax a baax, tawfeex yokk ak ndam rek.
Waaw, ñaanal leen ko sëñ Assane, damaa bëgg ngeen ñaanal soxna Ndeye Njilaan mii, ngeen ñaanal ko, waaw, ci kër gi la nekk, mi ngi def liggéey bu am solo.
Tubaarkàlla, ndeysaan ndeysaan, dëgg la, kàllaame yi wootu na ko.
Wootu na ko, waaw.
Wootu na ko parce que kàllaame yi wootu na ko ba pare, parce que nit moom booy waxee rek dina xam yow mi kat ku raisonnable ba, maanaam am nga tono si li ngay wax. Maanaam li muy wax noonu du ko maîtriser moo tax mu koy wax. Te li muy waxee noonu daanaka tawfeex la, kenn ku nekk mu ni sa gis sa bopp, mu ne sa jariñu.
Ba tax na sant ngërëm bu la ñeelee, loo may wax?
Waaw, mu nekk Assane mu Serigne Saliou si correspondant, maa ngi ci diwaanu Guédiawaye, Témoin FM 107.0 ak cant gi Matar Baye Fall, Baye Fall mag bi, jaajëf.
Jaajëf jaajëf Assane, bég nañ ci moom bu baax a baax, bég nañ ci moom bu baax a baax. Soxna Ndeye Ñilaan, dégg nga ki nga xamante ne moo di Assane mu Serigne Saliou, ci la mu yëkkat ci ay kàddu.
Assane yëkkati ay kàddu yoo xam ne ñun murit yi dañuy am mbégte, ndax nag wax dëgg Yàlla daaw li fi jaaroon muy mbas mi, muy mbasum coronavirus bi nga xam ne nag teewoon na ñu murit yi ñu dem fa li nga xam ne moo nekk ca Touba, ca kër gu mag ga, dajanteeg sëñ bi, saafonteeg moom, xasida yi di jolli mu koy déglu. Ñu doon am mbégte saa su ne bu soxna si bu sëriñ yi fee defee xasida yi ba pare, sëñ bi waxtaan, delluwaat ñu ci yoon, jox ñu ay ndigal, ndax ñun murit nag ndigal Ndigal la ñu xamee.
Cey loolu. Omar Sène kii dootul dem de, kii barke borom Tuubaa.
Waaw góor.
Gaa yëpp wax nañ ko. Ba tax na sëñ Assane mooy sànq ni ko soxna si waxee, gannaaw bi ñu santee ki nga xamante ne moo di Assane mu Serigne Saliou, indil nañu information bi nga xamante ne ñu bëree bëri amoon nañ ci sikk ak sàkk goo xamante ne ndax dañ doon wax ndax ren kër Serigne Touba gi dana amaat na mu doon amee. Serigne bi joxe na ndigal comme Assane mu Serigne Saliou na mu ko waxee. Waaye itam laataa ngaa indi, laataa ngay tontu question li nga xamante ne moo di soxna Ndeye Njilaan laaj na la ko ci turu Yàlla wi, tey noo déggee ñu Assane Serigne Saliou wax ci li nga xamante ne moo di foofee ci kër Serigne Touba ak Touba?
Waaw, loolu de alhamdulilah rabbil alamin rek. Gën a santaat sëriñ bi rek. Xam moom àdduna lu metti metti metti, lu fi maanaam dëggu Sëriñ Bamba bii.
Dëgg la.
Lu fi jaar jàll dong lay doon, waaye du fi sax mukk.
Ak ay dëgg.
Ndax loolu moom sëñ bi saafara na ko bu yàgg. Waaw, àdduna lu metti metti, si seen digal dani luy jeex méttiwul, lu jeex moo metti, waaye luy jeex méttiwul. Waaw, luy jeex méttiwul, lu jeex xam de moo métti, waaye luy jeex du métti. Te lii ñaan nañ Yàlla bu jóge fi.
Dëgg la.
Te it macha Allah ñi gën a santal sama borom baax a baax. Loolu tawfeex ndog yooyu nag moom tawfeex Yàlla suñu borom rek. Koor gi ni nga suñ mun ni nga suñu Asan waxee. Loolu tawfeex Yàlla suñu borom moom. Maam ala kuli al moom àdduna moom nii lay rek, jafe-jafe goo gis njàppandal moo ci mujj. Te daaw ñëpp xamoon ne ay jafe-jafe am nañ, te murid seen yéene mooy liggéey sëriñ bi.
Ak ay dëgg.
Waaw, seen yéene mooy liggéey sëriñ bu baax a baax. Ni ko suñ mun taxawaay nag, ñu koy ñaanal sama borom guddal fanam, yàggal ko fi lool.
Amin.
Te ànd ko wér, barkeb Seer Fall. Kon ndigal li moom bu tàbbee moom noonu lañu koy jëfe rek. Ni ñu ko daan jëfe rek mooy ni nga daan jëfe yóbbu ndog yi, jàng xasida yi. Ñu ngi tuub baax te jégul. Jaajëf Fall.
Jàng xaside yi, yóbbu ndog yi, ndax nag buñ nee ab Baay Faal dañ naan ko mooy defar ndogo. Ñu doon gis sax waa kër sëñ Amdi Yaasin Fall, nga xam ne nag sama sëñ gu mag ga muy soxna maam Awa Mbàkke moom sëñ Fallu moo nekkoon ab sëriñam. Wax dëgg Yàlla moom saa su ne dañ doon gis buñ doon waajal ndongo yi, ñu wutal lépp waajal pour yóbbu ndogo yi. Ban njàngat nga ci mën a am, nga gën ñu ci mën a ñaax ñun ñi nga xam ne ñu ngi doon ay taalibe, ñu gën a mën a nekk ci yoon bi?
Waaw, loolu moom tawfeex Yàlla suñu borom, njàngat mi jëm mooy tawfeex Yàlla suñu borom rek. Ndax loolu dañuy xam ne maam Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall kenn xamul luñ doon.
Dëgg la waay.
Ndax maam paleen boo fa ñëwee weeru koor takkusaan ba murit yenu bool yi romb la di jëm jumaay Sëriñ Bamba ja, maam boo amee dara ci Yàlla yow maam doo da ngay sentir ne nekkatoo fi. Ndax xam ni Cheikh Fall amul luy asar. Waaw, Cheikh Ibra moo toll noonu. Boo takkusaan bu la fekkee paleen, oto yi jógee Mbàkke kër xalifa général de Baye Fall jëm Touba, waa kër Sëriñ Cheikh Ndigal départ, waa kër Sëriñ Cheikh Fall Mbawar départ, ba ci waa kër Sëriñ Fall Fall Sëriñ Ab Sagoor départ, da ngay xam ni Cheikh Fall kenn du moom. Kenn xamul lu Cheikh Fall doon. Yenn bool yi jaayanteeg ëpp 100 bool jëw moom kër Sëriñ Bamba. Te loolu ndigal loolu Sëriñ Tuubaa ko joxoon Sëriñ Bamba, Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon Cheikh Ibra yaakaari jaam yi. Waaw, loolu moom ñi ciy sant bu baax a baax.
Yaakaari jaam yi wane woon ñu ab yar, wane woon ñu ab yoon bu ñu war a teg suñu ñun nga ndaw ñi, moom moo ñu wan xàllil ñu yoon bi. Tey ban njàngat nga mën a jox société sénégalaise bi nga xam ne ku ne dafa jóg bëgg a doon Baay Faal, il faut nga xam ne nag yoon bi daa am ay xaaxaam nu ko war a jaaree?
Waaye yoon yi moom maam Cheikh Fall moom xàllal nañu ko ba mu leer nañ nañ nañ. Te it yoon wi ak taalibe yare ki teggin moo ciy may dara.
Macha Allah.
Dëgg la.
Taalibe yare ki teggin moo ciy may dara. Cheikh Sidi Maxtaar, Yàlla sama borom dooli leeram, Taas ci barkeem.
Amiin.
La mu waxoon message boobu rek, kenn du ndaw lu ne war na ci sukkandiku di jàngate. Ni mu ni ku yaru da nga yor dara, ku amuti teggi doo teggi dara. Loolu wax ju wér la. Kenn ku ne mën na cee jaande, war na cee natt sa bopp ak sëriñ bi. Te ak Baye Fall, Baye Fall mooy wone naka la. Waaye ab Baye Fall fu mu mën dem ci jaraay ñu naan ko ñu naan Baye Fall nii la du nii. Baye Fall boobu ne seetal boppam. Ab Baye Fall fu mu mën nekk dañoo war roy ci moom, waaye kenn waru koo roy. Baye Fall dañoo war roy ci moom, waaye du roy kenn. Loolu moom Cheikh Ibra moo ñu ko defal. Waaw.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Ba tax na itam képp koo xamante ni yaa ngi soog a dab ci Témoin FM 107.0 la ñu ko woowee, ci bande FM gi nga ñuy teewloo ci 107.0. Waaye képp koo xamante ni bëgg nañoo teewlu ci diwaanu Facebook bi, day def Témoin FM, dina jàkkaaru jëmm yi yaañ yi nga xamante ne tey jii ñu sekk plateau bi. Soxna Ndeye Njilaan moo ci feggoog sëñ Matar, daa ji daa jàkkaaru ki nga xamante ni moo di Assane Baye Fall, tuddkatu Yàlla bu mag la. Waaye soxna Ndeye Njilaan itam, xam nga ni noonu la ñuy xuusee dem jëli ci keneen ci correspondant yi, moo di Idrissa Baye Fall. Idrissa Baye Fall, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam bu mag bi.
Siyaar naa la bu baax a baax, nekk itey a jamono ji foo toll?
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax a baax, di siyaar soxna soosu de aji Ndeye Ngilaan.
Waaw, soxna Ndeye Njilaan.
Waaw.
Diouf.
Soxna Ndeye Ngilaan Diouf, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar bu wér.
Waaw, di bég bu baax a baax ci dalal gi la Makhtar Baye Fall dalal. Waaw, ndax yéen a seq liggéey bu bokk liggéey bi. Mu rafet lool ah. Waaw, ak sunu jëwriñ ju baax jooju Assane Baye Fall zikru la.
Assane Baye Fall, wallaahi dëgg la.
Waaw, képp kuy tudd Yàlla moom. Assane, xam nga ne Assane moom am na cër ci tur yi.
Dëgg la, dëgg la.
Macha Allah.
Waaw, te sellal ko lool, rafetal ko lool nag. Doon Baye Fall boo xam ne ku yaatu la, day yaatal.
Dëgg la.
Tey sellal. Tey rafetal. Ndax keroog bi ñu dajee maa ngi ko koy wax, nee naa ko am na ci loo xam ne buñ la ci woowee rek Serigne Touba moo la liggéeyloo. Te yow da ngaa bokk ci ñi Serigne Touba di liggéeyloo ci tur yi. Ndax suñu borom daa waxoon ne buñ xaree gémmiñ jëmbat ci làmmiñ laa ilaha illallah moo taxoon. Kon moom daa bokk ci ñi Serigne Touba jagleel loolu ak Cheikh Ibra. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm directeur. Sëñ Saliou, sëñ
Cheikh Sow Fall.
Sow Fall. Ñu ngi koy siyaar bu baax. Di ko ñaanal tamit suñu borom defal ko tawfeex ak technicien bu xereñ boobu nga xam ne moom. Dañuy ñaan Yàlla lafal ko cat.
Amin bu naama.
Bu naama moomu, Yàlla na ko Yàlla lafal cat ba li mu bëgg mu yegg yeggale.
Amiin, amiin waay.
Ak mboolem ku nekk ci rajo bi.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ñu nag moom ñu ngi woon diwaanu Touba, mais démb lañ ñib si. Ndax danoo amoon dëj ndeysaan. Sunu benn mag moo wàccoon liggéey. Ñu yóbboon ko Touba. Waaw, ñu ngi leen koy kii.
Ah, ñu la koy masawu bu baax a baax, ñu la koy masawu bu baax a baax itam.
Waaw, tamit màggal gi tamit, màggalu daaru gi moom. Moom daaru moom feesoon na dell tamit.
Est-ce que.
Donte nit ñi nee nañu woon ñu kii. Moom xam nga murid yi moom danoo xër. Waaw, daaru moom bëri woon nay nit trop. Yaay moom màggal nañ ko comme nañ ko doon màggalee ci, waaye ci beneen forme. Waaw, mu doonoon màggal gu yéeme. Daaru xofoo tamit noonu. Dëkku Maam Saliou Fall ba. Tamit gars yi ñu ngi ko doon dundal. Ci dundal bi mucc ayib. Waaw, loolu moom murid yi moom ndigal rek la ñuy jëfee. Waaye du tee tamit ñu màggal. Ndax màggal gi moom weesuwul tudd Yàlla ak def li Yàlla santaane. Jàng xas de def li Yàlla santaane, berndeel.
Léegi Idrissa, léegi ñu jël kii ci 88 628 03 00. Asalaamaaleykum ku baax. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum, dafa mel ni rëcc na, bu ñëwaatee ñu jël ko ci 88 628 03 00. Idrissa, léegi wéyalal.
Waaw, buñ jógee ci loolu tamit. Xam nga ne koor gi ñu ngi ci jub si nii, gars yi ñu ngi koy waajal. Fi ni nii ñu ngi koy waajal ba pare tamit suñ Isaaxa Mbàkke mu suñ Musaa. Mu suñ Musaa mu suñ Basiiru. Moom dafa am ndigal saa su ne di toggal ay añ suñ Muntaxaa. Ci ndigalu suñ Muntaxaa di togg ay añ di ko yóbbul suñ Muntaxaa chaque jour.
Chaque jour day togg ay ndogu di ko yóbbul sëriñ bi.
Waaw, chaque jour day togg ay añ sax moom di ko yóbbul suñ Muntaxaa. Ndigal loolu da koo am.
Waaw.
Day rey ay gàtt di ko togg di ko yóbbul suñ Muntaxaa.
Waaw.
Kon xam nga ne Yàlla rek ay Yàlla.
Waaw.
Ku mën a chaque jour ngay daaneel ay gàtt. Te toog fi nga toog doo fa jógee. Te du dërëmu état wala dërëmu kenn. Kon Sëñ Tuubaa am na leneen lu mu yor. Li mu yor nag mooy melo suñu borom bi.
Lu kenn xamul.
Waaw, moom mi séddale lu kenn xamul. Ba pare noonu la koy defee ci ndog yi tamit, dafa am ndigalu togg ay ndog comme Baye Fall yi ni ñuy togg ay ndog.
Léegi Idrissa, léegi ñu xool kii ci 88 628 03 00. Asalaamaaleykum ku baax, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Matar Baye Fall.
Fall yaaram, ko wax loolu?
Bu baax.
Siyaar ne la bu baax a baax.
Man la Abdoulaye Diop, yaa ànd ak Assane Baye Fall.
Serigne Abdoulahi Diop, siyaar ne la bu baax a baax. Serif nu lay déglu, Serif wax la moom.
Ok, salaamaaleykum.
Dafa mel ni rëcc na, bu ñëwaatee ñu jël ko. Dafa mel ni rëcc na, bu ñëwaatee ñu jël ko. Léegi Idrissa, léegi tëjal, léegi ñu yaatal.
Waaw, ma ne waaw, noonu la ko sëñ bi di defee.
Waaw.
Ndax Babul Mouridina di Lamp Fall.
Waaw.
Fall moo mën yoon wi.
Waaw.
Kon amul nga sant Mbacke, amul nga sant Fall, amul nga sant leen. Ndax Sëriñ Touba li mu woote muy jëf.
Xakk sa.
Waaw, xidma. Li gën a gaaw a yeggale ci góor ci Yàlla mooy xidma. Te Cheikh Fall daa waxoon ne doom dabe dabe ndab.
Dabe ndab.
Waaw, Cheikh Fall nag foofu la nekk, moo tax Mbacke Mbacke yi ñoom duñ bëgg Baye Fall yi tamit yóbbal leen ko.
Kon yow Kon yow Idrissa, kon yow léegi yaa ñuy toppal wet googu ci weeru koor gi, ndogu gi na muy demee ci sëriñ bi.
ñëpp ay Baye Fall lañ. Dinaa leen toppal loolu ak ba ci paalin gi dinaa leen ko toppal.
Incha Allah.
Cheikh Fall jëmm. Mi ngi liggéey liggéey bu rëy, mbaar moo xam ne pour ndogu kese la.
Xakk sa.
Te suñu borom dan nit ku woor, boo ko joxee benn dogu tàndarma, balaa ñu koo fay kooram gi, fay la sa fay la koor yow. Fay la fay la.
Kon sëñ Idrissa, kon léegi nañ xool kii ci 88 628 03 00. Asalaamaaleykum ku baax. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Dafa mel ni kooku rëccaat na. Dafa mel ni kooku rëccaat na. Waaw, bu ñëwaatee ñu jël ko ci 88 628 03 00. Léegi Idrissa, léegi tëjal mu ñu njëkkante waxtu wi, ndax ñoom Seydina Ousmane ñu ci yoon bi ñoom itam.
Waaw, kon Massar, ñu ngi lay kii, ñu ngi lay siyaarawaat bu baax a baax a baax.
Di la dellu siyaar baax a baax.
Xam naa kii bii di ñëw, nu mu tudd, ci ajuma bii di ñëw, dinañ dem ci ay kilifa yu bëri, ndax xew-xew bi amoon muy dëj bi ñu jógee.
Waaw, ñu la koy masoo bu baax a baax.
Mais ñu ngi doon programme dem ci benn kilifa gu mag, am na kilifa gu mag nag bu lay bàyyi xel ci Touba Mbacké.
Est-ce que
Ak fii nii ci Sénégal gi ak fii, ndax temps yi rek maa ngi waajoon pour dem sax ci sëñ Sidi Mbacke Alxuraan, pour dem wax ak moom. Xam nga su ma jógee fexe nu may dem ba ci sëñ Abdou Karim Mbacke mu Serigne Fallou.
Dëgg la.
Kilifa yu bëri maa ngi leen di waajal pour dem fa.
Dëgg la, dëgg la.
Mais nag waaw, dañuy daal fanaanal.
Waaw, noonu baax. Asalaamaaleykum ku baax, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam mbokk.
Siyaar ne la baax, tur rek fay àddoo ku baax.
Ñu ngi delloo ziar, ndongo li Mor Talla Mbodj Baye Fall.
Serigne Mor Talla Mbodj, Assane mun lay déglu, Assane wax la moom.
Ok, sëñ Mor. Mbodj yaram.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Mbodj, Mbodj, ñu ngi siyaar baax Mbodj. Jaajëf Mbodj, ñu ngi siyaar baax.
Alhamdulilah, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci jotaay bi.
Waaw Fall, ñu dolli ko noonu baax.
Di ko rafetlu bu baax, di siyaare Sëñ Maxtaar moomu.
Waaw Fall, ndeysaan, jar na ko de.
Ci jéego yu am solo yi mu def ba nga teew foofu tey.
Dëgg la kay Fall.
Waroon ko ànd ak jëwriñ Sëñ Cheikh Soda.
Waaw, Cheikh Soda, waaw.
Suñu borom dogal mu xawoon a am tardement tuuti.
Dëgg la kay Fall.
Waaye nag suñu borom dogal na, xam naa lépp yëg bu soobee Yàlla.
Waaw Fall, dëgg la kay.
Waaw, ñu ngi kontaan bu baax rek.
Waaw, ñoo gën a kontaan.
Macha Allah, Sëñ Matar.
Fall yaaram.
Ah, maam bëgg neen bu baax a baax.
Ñoo gën a bég, barki maam Seera Fall, gis nañ taxaw gi ak jàpp gi yëpp, barki maam Seera Fall.
Baye Fall yi. Yi teewlu rajo bi daal. No ngi kontaan bu baax a baax daal.
Barki maam Seera Fall, ñoo gën a bég ci yéen.
Da doon ziara rek, dañ leen di bàyyi ngeen doxal rek.
Dëgg la waay, dëgg la waay, yéen a baax.
Sëñ Assane moom daal Fall, jàppal bu baax a baax rek.
Incha Allah.
Jëwriñ ju baax a baax a baax ak Seera Fall.
Ndeysaan, daa baax, dëgg la.
Di sàkk ngeen dool noo fasaale bu baax rek.
Incha Allah, incha Allah.
Yéen ñi yëngu ci tur Yàlla.
Waaw.
Yaa ngi jëf, mucc ak xéwal rek.
Jaajëf Fall, jaajëf Mbodj, jaajëf Mbodj.
Jaajëf, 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 bég nañ ci moom. Bu defaatee keneen bu ñëwaatee ci 88 628 03 00. Léegi Idrissa, léegi looy tàggatoowee?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy ñaanal leen.
Waaw.
Waaw, liggéey bi ñuy def daal mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Ñun ñëpp ñoo fekk donc.
Salaam, waaw.
Sax ci sot la bokk.
Dëgg la.
Ñun ñëpp sax xam ne directeur def na loo xam ne. Bëri na ñuy dox ci waar yi. Ne ay murit lañ sax, moom la mu def def ko.
Dëgg la.
Mu la directeur def, ñoom defuñ ko.
Dëgg la.
Waaw, kon nag nañ ko ñaanal mu yàgg ci barke bi dem ba doon télé.
Amin, amin, amin Fall.
Waaw, parce que maam Cheikh Ibrahima
Ak sa Jaajëf.
Amiin.
Suñu Assane tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko jox wàccuwaayam.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Jaajëf, jaajëf.
Man la Idrissa, correspondant émission ci gi.
Jaajëf Fall.
107.0 Témoin FM. Rajo askan wi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen màggal.
Jaajëf, jaajëf Idrissa. Soxna Ndeye Niang, lii Assane mii moo ko sikar, njar la ko sikaree woon.
Ci sikar bu mucc ay foog nga xamante ni moo di màggalum njar gi. Ba ma ko amee daf kaa yéem sax, mu ne ma foo jëlee lii, ma ne ko Baye Fall yéegul lijjanti jox ma ko. Ñu xool kii ci 88 628
03 00.
Aleykum salaam, wax la moom soxna Ndeye Ndialane.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa.
Sëñ bi nuyu nañ la.
Ñuy ziar bu baax, ma Ablaye Diop maa duggaat.
Ah, yaa duggaat, aywa.
Waaw, bokk ci kuréelu Talaata Maam Cheikh Fall ji nekk Touba Ourix.
Ak sa.
Waaw, di ànd ak Assane Baye Fall. Di ziar bu baax a baax.
Jaajëf jaajëf Ablaye.
Waaw, di nuyu Assane Baye Fall bu baax a baax, kontaan naa lool nag moom, barke Cheikh Fall. Waaw, Baye Assane moom ñu ngi kontaan si moom bu baax a baax.
Waaw.
Boobu léegi aw ma jàmm moom maa ngi Fexe mu wootee.
Ndeysaan.
Dëgg la Ablaye, ñu ngi ziar bu baax.
Ay dëgg la waaye.
Ba ma déggee sa kàddu rajo bi rek damaa jaxasoo barke.
Ndeysaan, dëgg la waay Fall.
Ndeysaan, dëgg la.
Ngay waaw, ñu ngi lay kontaane bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin barke Cheikh Fall.
Waaw, émission bi sa kaw sa kanam rek. Kontaan bu baax a baax a
Waaw, Fall.
Amiin Fall.
baax, barke Maam Cheikh Fall.
Waaw, siyaare ñoom Assane ak Ibrahima ñëpp rek.
Waaw, ñu ngi lay ziare Matar bu baax a baax.
Waaye bég nañ ci yow bu baax a baax jëwriñ, bég nañ ci yow.
Waaw, liggéey bi rafet na lool, am na solo, macha Allah.
Ndeysaan, yéen a ko moom.
Waaw, yow moom Fall moom yaa ngi ci représenté Baye Fall yi moom lu am solo sa émission bi.
Ndeysaan, bég nañ ci moom bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Jaajëf Ablaye.
Jaajëf Serigne Abdoulahi, bég nañ ci moom bu baax a baax. Foofee talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall la bokk ca daara ju mag joojule.
Ci daara ju mag ji, muy daara joo xam ne rek dañ leen fay jàng lii di xidma ak jëfe, muy murid day am day xam jëf jëfe ci yoonu Seexul Xadim te doo gestu. Li nga fa def rek da ngay xam ne yoonu Sëriñ Tuubaa bi jaru gestu see la nga fa def. Ab murid day tàlli te lu mu joxe, lu mu yor rek da koy joxe te du gëstu lu fa nekk. Kon nag mbégte la ñu am moom mi nga xam ne dugg si na wax ay baat yi nga xam ne seede na ko ci sëñ Assane, ndax nag boo ànd ak sa morom, boo ànd ak sa morom ànd ak moom mbégte da nga koy génne di ko génne ay seedeem, ndax nit ki nag ki nga àndal nga wax ko ay seede wàññi dara sa ay mbaax. Te kooku nag dañuy rafetlu bu baax ki fi dugg. Man damay rafetlu ñu ñëwaat ci sëñ Assane rek, parce que li sëñ Mountakha waxoon nee na bëggul liggéey bi laal suuf, te ku dem ma dem, ku demul man damay dem. Te sëñ Mountakha daf ñoo wan yoon bi mooy liggéeyu maamam bi warul laal suuf, te dañ seetlu ñoom waa kër Cheikh Ibrahima Fall ñoom moom ñoo gën a yëkkati yoon bi. Bu fekkee pour seetlu rek, ñun bu ñu amee ab njàngat ci ñoom la ñuy xool. Kon Assane lu mu gën a wax ci bi nga xam ne sëñ Mountakha waxoon na ko ci waxam joxe joojulee, muy wax joo xam ne ñun ñëpp dañ ciy gis suñu bopp, mooy ku demul ma dem te yoonu Cheikhul Khadim bi warul laal suuf.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf soxna si, ñi tu baax tey jégalu, xam naa loolu bu ñu cee ñëw ñuy siyaare Sëñ Saliou Ndoye Baye Fall, siyaare waa Touba Zac Mbao, Sëñ Modou Dia, Ibrahima Ndaw, ñëpp rek ñi leen siyaar baax. Ñiy jégul baax nag. Loolu kat xam naa ni yoon yi kat képp ku fi toog xalifa Sëñ Bàmba rek da nga koy fas yéene yokk. Yoonu sëriñ bi moo mel noonu, sëriñ bi amul dara desul ginnaaw, donc yi sax desuñ ginnaaw, murid yi dañoo yokk. Sëñ Muntaxa Mbàkke ñu ngi ñaanal sa borom guddal fanam.
Amiin waay.
Borom mbégte mi.
Barkeb Seex Ibra Fall, ndax léppam Seex Ibra.
Dëgg la.
Léppam Seex Ibra. Murid bu mel ni Sëñ Muntaxa Mbàkke bu ne benn Baay Faal bu dëggal moo ko gënal jëmam ji, loolu du caaxaan. Kon Baay Faal beneen affaire la. Baay Faal beneen affaire la. Li nga jox nii nag moom ndogu yi Sëñ Bamba yooyu ndeysaan, ñi ci siyaare suñu waajur wu jigéen yaa day buub, yaan sama borom doole leeram taas ci barkeem ak Seex Faal, ndax liggéeyal Sëñ Bamba jaraloon na ko moom benn bis kumte jot mu war a dem ndogee buntu néegam daal legaw, ndeysaan dafa jaayante jël jaasi góor bunt bi dem génn liggéeyal Sëñ Bamba, sama waajur jigéen man.
Est-ce que
Loolu ñu ko ñaan sama borom suuf su tuwaa toy ci am Barke Sëñ Seex Ndigal Fall.
Ci kaw, amiin. Amiin.
Waaye ndogu Sëñ Bamba yooyu moom boo ñëwee ba Paaleen Mbàkke fañ koy toggee nga xam ne Seex Fall amul góor amul jigéen, ay góor Yàlla dong fa ne, ay góor Yàlla mu am murid yoo xam ne dañuy jaayante fajar dem ci gétt gi di jaayante defar gàtt yi, soxna yi jaayante defar ginaar yi. Waaw, boo fa ñëwee rek xam ni Seex Fall la ko Sëñ Bamba waxoon.
Léegi sëñ Assane waxal ak kii ci 88 628 03 00.
Waaw, bisimilah.
Aleykum salaam Fall yaaram.
Naa leen ziare de.
Dellu siyaar baax a baax, jamono ji fooy àddu ak tur wi?
Leen ziare si Assane Baye Assane bu baax a baax.
Waaw Fall.
Baye Assane mu lay dégg. Baye Assane wax la moom, Baye Assane, Baye Assane.
Bisimilah.
Écouteurs yi Baye Assane dootoo ko tekki barki maam Seera Fall.
Bisimilah. Waa kay Fall, ñu ngi siyaar baax.
Baye Assane wax la moom.
Bisimilah.
Dafa mel ni kooku rëcc na, Baye Assane.
Waaw.
Dafa mel ni rëcc na. Bu ñëwaatee ci 88 628 03 00. Soxna Ndeye Njilaan, gis nga de Baye Fall yi ñoom lii la ñuy dund ajana. Gis na seen Assane, gis na ni mu toogee nii.
Sëñ Assane kay
Écouteurs yi, seen Assane, mbokkum taalibe dañoo bëgg di wax ak yow léegi. Écouteurs dañ la koy ñaan rek, di la ko dagaan ngir maam.
Waaw Fall.
Waaw, noonu mu tegee noonu, bu ëlbati ko sax dina gën a neex.
Waaw Fall.
Waaw, benn wet, waaw, wet googu, waaw kay, nopp googu, waaw kay, day jàkkaarloo beneen wet gi.
Waaw, man
Ba tey jéggalu nañ ko bu baax a baax itam. Kon ni ñuy teewlu leen ci Baye Assane, daal di déglu leen ci Baye Assane. Soxna Ndeye Njilaan, Baye Fall yi àjjana la ñuy dund.
Mbégte la ñuy am.
Ñoo tax ma ne jëriñ Omar Sène am nga gan gu rëy. Baye Fall bu ñëwee àjjana la ñuy dund, ndax maam Seera Fall képp lañ ñor. Ba tax na sëñ Assane, fi nga tolloon daa baax. Mbokk mi itam bu ñëwaatee ci 88 628 03 00.
Waaw.
Ñu daal di koy jël, soxna Ndeye Njilaan.
Ci fréquence bu baax bi muy Témoin FM 107.0.
Ñooñu am na ñoo xam ne ñuy bàyyi xel ci li nga xam ne mooy diwaanu Facebook bi. Ñooñu itam ñuy bëgg ci ñoom bu baax a baax a baax a baax.
Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu wér.
Waaw itam sëñ Assane, mu ngaa wéyal, mu ngaa wéyal.
Waaw, di gën a santaat sëriñ bu baax a baax. Xam ni sëñ Bamba yaakaar di jàmm lu ma waxoon Cheikh Ibra, damay am gan. Te bëgg naa nga teerul ma ko. Muy weeru koor. Loolu ci la njabootu Cheikh Fall gépp nekk. Baay bépp Baay Fall. Weeru koor bu feeñee rek, daanaka seen yitte yëpp mooy liggéey sëriñ bi nekk Mbàkke ci koor gi rek, xidma xidma rek. Ak boole ko tudd Yàlla nag weer.
Léegi sëñ Assane, waxal ak moom ci 88 628 03 00.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Aya ñu ngi siyaar baax.
Loolu ñu lay jaar baax.
Yaay Fall yi sëñ Saliou.
Waaw, ñu lay jaar baax.
Ñu ngi siyaar baax Ndoye.
Waaw, rek.
Yaay Ndoye Ndoye.
Di jaay baax a baax, ñu leen di baax di siyaar ay bu baax a baax.
Ñu lay fay bu baax maam Saliou. Ñu lay fay bu baax a baax Fall yaram. Boo yokkee kàddu gi dana gën a neex Fall.
Xam nga ñu ngi siyaar ñaanal baax baax suñu Mouhamadou Bassirou ak général Yamar. Saa borom Yàlla yàgg ko loolu.
Amiin amiin.
Nag ñaan suñu soxal jëm. Jaajëf bu baax a baax sa taxawaay bi nga taxaw ci Baay Faal yëpp. Wax dëgg Yàlla, ndax maanaam li nga def bi sëriñ moom woo ko tur Yàlla, maanaam mooy woo nga naa boobu soow. Waaw, maanaam moom da am cër boo xam ne maanaam kenn nar ko. Tey saa borom Yàlla daa def maanaam da ngay xam lu bëri bëri, ndax maanaam da dul tàggali ko.
Dëgg la.
Kon nag ak bëggam moom boo ko ak tur Yàlla maanaam moom romb na ko. Waaw, danay ñaan nag yow saa borom Yàlla dana yokk sa taxawaay.
Amiin.
Xam ni maanaam da nga am aw sas, lii yëpp liggéey la. Sëñ boobu bu ñu la mën a liggéeyloo maanaam du la jox maanaam jumtukaay.
Dëgg la.
Waaw, kon jumtukaay bi nga def maanaam liggéey bi nga def liggéey maanaam liggéey bi doy waar la. Waaw, ndax day ànd ko sos kawe. Waaw, kon nag ñu ngi lay ñaan saa borom Yàlla yegg lépp.
Amiin barke maam Cheikh.
Te siyaar baax yaay Fall bu ko nekkal.
Waaw, soxna Ndeye Njilaan.
Waaw, soxna Ndeye Njilaan, ñu ngi koy jaajëf baax a baax. Waaw, day siyaar baax a baax Chérif Assane Fall. Ñaan saa borom Yàlla gën a wéral baat bi.
Amiin amiin.
Ñu ngi lay jaajëf baax.
Maam Saliou.
Waaw Fall.
Yow xam nga ne mënoo duggee noonu ba génn itam daal di demee noonu, ndax yow xam nga Serif yàgg na te ànd ngeen fu nekk, ndax lii nii itam nga xamante ni lii ñuy teewlu bokk na ci li nga xamante ne yow mii yaa ñu ko indiloon.
Waaw, loolu dam jar woon.
Lii yow yaa ko taataanee njar.
Waaw, jar woon, waaw, jar woon.
Omar Sène, Baye Fall yëpp léegi xool ay kii lañ, ay rapporteur lañ.
Waaw, yow da baax rek Fall.
Ndeysaan Fall.
Waaw, murid boobu moo li ma la wax rek, maanaam daa am cër tur Yàlla ba tey loolu.
Dëgg la.
Yow murid ko loo xamante ne amul cër. Waaw, tey ak baax na ko koy ko maanaam boo ko tàggat wees na ko.
Ndeysaan.
Waaw, day dem murid Fall, day dem murid moom maanaam day dund Cheikh Ibra. Waaw, moom doyul Cheikh Fall ay taggaay de. Waaw, parce que maam Cheikh Fall kooku maanaam lépp ngay Cheikh Ibra.
La ilaha illallah. Ilaha illallah. Bëgg nañ ci moom bu baax a baax soxna Ndeye Njilaan, kooku moo di maam Saliou.
Waaw.
Baye Fall la goo xamante ne maanaam liggéey bi rek a ko ñor.
Ndeysaan. Yal na ko Yàlla yokk ndam, mu yàgg nekk ci liggéey bi rek, ndax nag li ko ni mu ko waxee rek, yoonu Sëriñ Tuubaa ku ne fi nga ne rek fa ngay dóoree sa waar. Comme ni ko sëñ Assane Fall di defee, ni muy yëkkatee baatu laa ilaha illallah bi, baatu googu muy yëkkatee muy sedd ci xol, noonu lay dóoree waar ci yoonu Cheikhul Khadim bi.
Bég nañu lool. Kon yéen ngeen di teewlu seen rajo Témoin FM 107.0, 88 628 03 00, wax la moom.
Salaamaaleykum. Maaleykum salaam.
Émission bi émission ci Sëñ Assane la.
Waaw, moom la.
Wallaay Baye Fall.
Baye Fall.
Fall.
Ñu ngi lay siyaare Baye Fall Daouda Mouride.
Waa kay sëñ Daouda, ñu ngi siyaar baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Sëñ Daouda, ñu ngi siyaar baax, ñu ngi siyaar baax sëñ Daouda.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Waaw, murtu sëñ Bamba, murtu sëñ Bamba ngoog.
Nañ lii mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Dëgg la ndeysaan, teew jëlee.
Dégg nañ lool yow li ngay dund, yow li ngay dund ñun ñoo ko xam, ñun ñu nekk.
Dëgg la Fall ndeysaan.
Ndax yow Cheikh Ibra rek ngay dund.
Dëgg la.
Te ku dund Cheikh Ibra moo xamal ni yow yaa gën jaatu.
Ak saa alhamdulilah rabbil alamin.
Gëm nañ ni yow Cheikh Ibra ngay dund te loolu biir nañu ñun.
Dëgg la Fall yaram, dëgg la ndeysaan.
Tuubaa rek la ñu dara ñor lu dul Koo dégg nga xam ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la, kooku rek moo lay neex.
Barki Seer Fall, dëgg la. Ak saa.
Kon Baye ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal lay xéwal, gën laa yokkal.
Amin amin Sëñ Daawda, amin.
Bëgg Cheikh Ibra Yàlla gën ko yokk bu baax a baax.
Amin amin Sëñ Daawda, amin amin amin.
Di jaar baax ñu la évité foofu di leen xamal ni ñoom ñu ngi leen di bàyyi Cheikhul Khadim.
Dëgg la Fall, dëgg la.
Ndax ñu mel ñooñu ñoo baax ci réew mi.
Dëgg la Fall.
Ñi ñu war a éviter ci rajo yëpp éviter ñu yow moom la ñu war a éviter. Ñu mel ni
Barki Seer Fall ndeysaan, dëgg la Fall, dëgg la.
Barki Cheikhul Khadim.
Dëgg la, dëgg la.
Éviter ñooñu ñoo jar a éviter, ñooñu ñooy dundal xol, ñooy dundal xel, ñooy leeral lépp ci àdduna.
Barki Seer Fall ndeysaan.
Ndax Cheikhul Khadim rek fi ne, dara ñëw fi, ku la ko wax day wax lu ko neex rek.
Dëgg la, dëgg la.
Te kan mooy Sëñ Tuubaa? Maam Cheikh Ibra Fall moom moo leeral lépp.
Ak sa.
Moom rek moo fi ne.
Ndeysaan.
Kon bàyyi loolu ngay dund, ñun sant nañ la.
Jaajëf Sëñ Daawda, jërëjëf ndeysaan.
Jabel Ristak ñoo ngi koy woote.
Waaw ndeysaan ndeysaan ndeysaan, xanaa kay xel ak fat rek, waaye moom la ñu waroon jiite.
Gaa yëpp bëgg nañ seen rajo yi, ñoom ñi nga xam ne am mécanicien amul jot.
Ndeysaan.
Mais gaa yëpp toog nañ di déglu rajo.
Dégg la Fall yaram, ndeysaan ndeysaan ndeysaan.
Ndax ñoom xam nañ li ngay dund, li ngay wax yëpp dëgg la. Am na loo xam ne gars yi xamuñ ko ci yow sax, ñun ñii ñoo ko xam.
Dëgg la Fall yaram, barki Seera Fall.
Ñaan nañ leen Yàlla invitation bi jig la lool waaye.
Amin barki maam Seera Fall, amin amin.
Ñu leen invité rajo bu ne dee leen invité ñu mel ni Assane mii.
Dëgg la Fall ndeysaan, walay Fall yaram.
Invité nit ñi ñuy fecc ko woy lu ne te defuñu dara, ñooñu doxaluñu àdduna, ñii ñooy doxal àdduna.
Barki Seera Fall.
Maa ngi jég lu baax.
Waaw ndeysaan, moom day murit si Daawda. Si Daawda day murit boo xam moom garas ba mu nekk Daawda lu tudd, waaye murit lañ koy wooyee.
La ilaha illallah.
Waaw, murit lañ koy wooyee. Man maa ciy yokk muritu Sëñ Bamba, waaye ñu ngi tuub tey jégalu siyaare Sëñ Jabel ak Sëñ Baye Demba ak Baye Saba ñëpp, Sëñ Ibrahima ak Baye Ousseyn, murit yi ñëpp rek ñu leen siyaar. Wax dëgg Yàlla garas ba dafa xaw a yaatu, buñ limee rek dañuy juum.
Ndeysaan.
Sëñ Modou Ndiaye ak Sëñ Modou Dia ñëpp rek ñu ngi tuub baax, ak soxna Ndeye Yaay Fall mi ci biir Ibrahima boobu ñu ngi koy siyaar baax.
Ndeysaan.
Ñu ngi tuub baax tey jégalu.
Nga tax na am na solo soxna ne Njilaan.
Am na solo lool ci li mu wax, muy naan nag wax na dëgg, parce que nag bu ñu seetloo ndeysaan Thione Seck mi nga xam ne génn na àdduna, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin.
Bu ñu seetloo këram ba mu dëddoo àdduna nag, wax dëgg Yàlla Baye Fall yaa fa ne di zikkar xasida Cheikhul Khadim nga di jóg. Dëgg la, dëddu na àdduna, waaye nag loolu rek moo ko fa waroon, loolu rek moo ko fa amoon njëriñ. Kon nag nañu delluwaat suñu xel rek ci suñu borom, xam ne nag Serigne Touba moo fi nekkal gaa yi.
Kenn du moom wallaahi. Assane moom la ñuy teewlu, Assane Baye Fall la ñu ko woowee. Matar Baye Fall ci émission cant gi 107.0 Témoin FM. Soxna Ndeye Njilaan laa ci feggool, ñu war fas yéene jàkkaaroog Baye Fall bi ngir béggal leen ci turu Yàlla wi nga xamante ne sëñ Assane moom lay yëngu. Am nañ ci mbégte loolu. Ba tey ku ñëw ci 88 628 03 00 noonu itam la ñu béggee ci mboolam itam correspondant yi. Am na ñeneen ñu des, xam naa dañuy xaar tuuti rek daal jëli jiwaat kenn ci gaa ñi, moo di Seydina Ousmane Baye Fall, moom moo ñu toppal paaleen gi itam. Dinañu ci indi lu leer a leer foofee ca mbaar ma itam na fa liggéey bi du doxee. Bég nañ ci moom bu baax a baax a baax. Soxna Ndeye Njilaan, daanaka daal nii nga koy doxalee nii moom tarkal, gaa yi nee nañ bég nañ de.
Ah, ñu ngi jéem dex ma ab ndongo Cheikhul Khadim moom ba pare sëñ Saliou Mbacke nekk ci ab dënnam, day jéem rek pour yoonu Cheikhul Khadim bi mën cee teg ci yoon.
Alhamdulilah.
Kii dina ma ci studio bi rek, barke maam Seera Fall. Waaye baax na, waaye baax na Serif. Serif, turu Yàlla bi dégg nga ko ni ko maam Saliou waxee ak jëwriñ Idrissa ni nga ko waxee ca yow, ndax nee nañ comme mbokk mi génn léegi, nee na ñu mel ne yéen lañ war a dalal ci bërëb yu mel ni leen, ndax li ngeen di biral itam mooy dëgg, ndax kenn ku si nekk bu doo àdduna du bëgg lu dul ñu mel ne yéen ñëw daal di koy tuddal Yàlla.
Waa alhamdulilahi rabbil alamin. Turu Yàlla kat boo ci amee cër moom, day xam cër bi kat sa borom moo la ko jagleel.
Dëgg la.
Waaw, ndax wala sikrullahi akbar rek lañ wax. Ndax maam li nga xam ne mooy laa ilaaha illallah, bu la sama borom dimbalee nar laa defal dimbale ci tawféex, ngay génn àdduna sama borom laa ilaaha illallah mucc sa gémmiñ, kooku murid boobu kenn du ko isaab.
La ilaha.
Loolu moom tawféex yi Yàlla suñu borom moom. Kon nag ñu gën a santaat Yàlla, ndax ñu di jamono ji moom toll na foo xam ni sëriñ bi ne ci sëriñ bi rek moo la mën a dimbali. Ne ci sëriñ bi moo lay dimbali àdduna ak alaaxira.
La ilaha.
Ndax sëriñ bi kat day njëriñ ànd bu lor. Sëñ Bamba yaakaar jaam yi, borom saa nafsin bi laa dara sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Waaw, ndax Cheikh Ibra kat Li fi di leer na nañ, Cheikh bi xàll na yoon wi ba mu leer nañ. Kon nag képp ku nekk ci Cheikh Fall, rawatina tur Yàlla, dee ko sellal foo mën nekk di sellal tey jëfal sëriñ bi. Boole ko xidma nag, ndax sëriñ bu wootee ndigal nga mën a jaayante ak sëriñ bi dem wuyu ca ndigal la. Waaw, loolu ñu ci bàyyi xel baax tey jégul nag. Waaw, ñu ngi siyaar Matar yi ak soxna si ma jàkkaarloo baax, wax dëgg Yàlla.
Soxna Ndeye
Si Bonaama ak murid yëpp ñu ngi lay siyaar baax.
Si Omar.
Ndax ak si Amar baax, dëgg Yàlla, ndax maam yar gi teggin rek ci laa fi moom laa fi fekk. Bi mu ñëwee moom laa fi gis, te xam naa moom laa fi bàyyi. Yéen gën a ñaanal sama borom nag, rajo bi sama borom gën ko yëkkati.
Amiin, amiin.
Barkeb Cheikh Moustapha Fall.
Amiin.
Ok Fall.
Ma dégg ci ay wax nga naan baatu laa ilaha illallah ku koy yëkkati da nga war a sellal, mooy ñi nga xam ne ak ndongo yi bëgg nañoo def comme ni ngay def. Lan nga leen di ñaax ci baatu laa ilaha bi nu mu war a àndal?
Waaw, li ñu leen ñaax mooy tur Yàlla bi moom jàpp te bàyyi rek. Tur Yàlla jàpp te bàyyi rek, te di ko def te Yàlla dong tax. Def ko te Yàlla tax day tax nga jaayante tëdd ba maanaam yenn heure yi rek nga jug jaayante ak Yàlla suñu borom.
Ndeysaan.
Xotte ko jëmale moom fa yar. Ndax sikar moo mel noonu, rawatina ñun tur Yàlla yu ñuy sikar ñu koy woowee Samfal di dégg daaj.
Ndeysaan.
Tur Yàlla Samfal bi ñu moom muy sikar muy dégg daaj bii tey, maanaam amul dara dara gis daal li jëndegul moo tax. Waaw, mi ngi noonu.
Léegi ay ci Assane wax la moom ci 88 628 03 00 Sam Fall ñu daal di koy indi léegi léegi.
Salaamaaleykum.
Maa ngi
Sëñ Assane.
Waaw yaram.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaare, Mamadou Kayre ak Mbaaw.
Yaay suñu Modou, ñu ngi siyaar baax, ñu ngi siyaar baax.
Ñu ngi siyaare mbokk yi nga toogal foofu yëpp.
Waa kay Kayre, ñu ngi siyaar baax suñu Modou.
Di rafetlu jotaay bi, ndax wax dëgg Yàlla sikar si neex na lool lool waay.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Di ñaan Yàlla suñu borom li nga xam si ni yéene ngeen ko ci seenu liggéey, Yàlla defal leen ko, ndax wax dëgg Yàlla ndaw luy góorgóorlu moom mënuñ ci dara lu dul ñaanal ko rek.
Dëgg la, dëgg la suñu Modou.
Di siyaar mbokk yooyu nga toogal foofu yëpp, soxna soosu ak kilifa gi.
Suñu Matar, waaw.
Noo ngi koy siyaar bu baax moom tamit.
Waa kay Fall.
Di wax ni sikar moom comme ni nga ko waxee, kenn mënu cee teg dara. Ab murit rawatina ab taaliba bu dee sikar, la gën ci moom mooy mu sellal. Kon nag maanaam ñi nga xam si ni dañ leen di woowee ay Baay Faal.
Waaw.
Dañuy wax ne Baay Faal maanaam doy na ne Baay Faal laa rek, jër di wax Baay Faal laa, waaye Baay Faal nit la koo xamante ni fu ko nit ki gisee rek war naa xam ni kii Baay Faal la.
Dëgg la.
Ndax mbir mi demee na noo xam si ni daanaka bari nañu ci woote ñoo xam si ni boo leen xoolee da nga leen di xeeb, waaye suñ Baay Faal mel nekk na koo xam si ni ñoo bokk bërëb bu ñuy liggéeyee fii. Du dara rek moom a tax may wax.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye jëmmam yàgguñu, waaye jëmmam rek boo ko xoolee wax dëgg Yàlla di nga am cofeel lool ci moom. Waaw, du dara lu dul turu Yàlla wi muy yëkkati ak taalibe gi nekk ci moom.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Sëriñ Mor mi nga xamante ni ci mag ñi àndoon ak sëriñ bi la bokkoon. Wax na ci sikar ay bayit yoo xam si ni yéeme na lool. Wax na ba àgg ci naan murit bu dee sikar du murit bu dee sikar du moy. Maanaam wax na ba ni murit bu dee sikar du moy. Kon nga xam ni sikar si war nañ koo xool fu ñu koy tegaat.
Dëgg la.
Nee na bu dee sikar saytaane daw. Bànneex ba dee ba dootu daw. Du sàkk addinaa ki xew bakkan baram ngir sikar.
Dëgg la.
Na ci dellu ci waat.
Moo dellu jëm si moo dellu jëm.
Mu ni murit bu dee sikar du moy. Buy gis araam di bëgg a seey. Day jaamu gëm li du fay du def xaraam dafay sikar.
Dëgg la.
Te bayit ba ko jiitu ma nga naan bu dee sikar saytaane daw. Bànneex ba dee ba dootu bew. Du sopp addinaa ki xew.
Dëgg la.
Bakkan baraw ngir sikar.
Ak sa.
Waaw, bu muy tëj nag lay ñaan Yàlla sunu borom naan ko Yàlla saxal na ci sikar. Man loonu mboolem li nu war.
Dëgg la.
Dolli nu ngëm, dolli nu leer yu tax ñu sax ci ay sikar. Kon nag dañuy ñaan Yàlla sunu borom rek mu saxal na ci sikar ñun ñëpp.
Amiin amiin.
Ndax mbir la moo xam ne daal day wax ni tarbiya ak ruuxu moom amul lu ci gën a gaaw sikar.
La ilaha illallah, dëgg la.
Nag dañ koy ñaanal baax, wax dëgg Yàlla xamul maanaam daal nit la koo xam si nii wax dëgg Yàlla ku yéemale fii ñu nekk daal, ndax yitte jëm am man de wax dëgg Yàlla yàggu noo xamante, waaye yitte ji ma jox man ci sama jëmm rek daf maa yéem.
Ak sa ndeysaan.
Kon nag dañu koy ñaanal, di ñaanal mboolem ñi nekk foofu, di wax ne wax dëgg Yàlla sikar li muy sikar it boo ko déggee di nga xam ne lii képp koo xam si ni sa xol am na dund dund boo déggee sikar loolu ngeen teg noonu rek wax dëgg Yàlla day dundal xol lool waaye. Kon nag noo ngi leen siyaare bu baax, di ko ñaanal fi nga xam te ni fa la bëgg a àgg, Yàlla na ko fa Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra àggale.
Waaw Fall.
Amiin waay.
Barke Cheikhul Khadim.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Modou. Waaw Fall, foofu dañuy delloo ci garas ba rek siyaare sëñ Saliou ak sëñ Baye si Amba, sëñ Babacar, sëñ Ousseyn ak ñëpp rek.
Ñu ngi siyaar Sëñ Malick Aydara, taalibe Seex, wax dëgg Yàlla ñu ngi siyaar ñëpp tey jégul rek. Yaa ngi jëf rek Fall, yaa ngi jëf rek.
Waaye sëñ Assane, yow sànq yaa ngi wax ci tur Yàlla bi nga xam moo di Sam Fall.
Waaw, kii laaj, waaw, muy tur Yàlla bi.
Kii mooy Baye Jibi Diouf.
Kii mooy Baye Jibi, waaw.
Nga tolloon fu am solo si tur Yàlla bi, ndax soxna si itam ni mu ko laajee daa am solo. Léegi nga wéyal laajam.
Waaw.
Waaw.
Waaw, laaj bi kii xam naa ni mooy tur Yàlla bi di sellal rek.
Xakk saa.
Ndax ñun ko dañoo nekk dañoo am kuddul. Kudd gi ñu am kat mooy Baye Bara Caman, mooy suñ kudd ñun. Te nee nañ Wolof Njaay ne comme kudd doo lagg. Moom mii sigar si bokk nañu ci aw dëkk ca Sam Fall, nekk taalib si Cheikh Fall bu mag. Ñu ngi ñaanal Baye bu Jóob sa borom dooli leeram. Barki si Cheikh Fall Baye bu góor.
Amiin.
Ndax ni Baye Bara mi kat maa ngi Mor Fall, Mor Fall ñu ngi koy siyaar baax si Mor Fall. Waaw, ñu ngi koy siyaar baax ak waa Talaatay Cheikh Fall ñëpp. Ndax sa fu ñu dajee ci programme bi dañuy dem di rooti ci Baye Bara.
Ndeysaan.
Moo naa ñu sikar sii dee ko def te Yàlla tax, te bu leen ci séentu dara. Bu leen sikar mukk di pare di yaakaar naa leen nañu yeewi, def leen te Yàlla tax. Ndax nee na am na Baye Bara, nee na am na benn bis ñuy sikar ca Daaru Dim, nee bañ leen wootee ay sikar, bañ leen woowee sikar bañ pare, maanaam ñi nga xam ne dañoo doon kii sikar si jël taabal teg ko ci géew ñu ciy def xéwal, bañ pare xéwal googu am ñu ci doon yaakaar. Mu mel ni si Cheikh Fall dafa dégg loolu, woo leen, mu ne ko Aliou, mu ne ko Fall, mu ne ko lu ma dégg mu ngeen di wax, mu ne ko Baye Bara rek ak teggi ñi ndeysaan, mu ne ko dong yi ñoo am loolu wax, mu ne ko Aliou, mu ne ko Fall, mu ne ma dama bëgg nga xam yéen ñi tudd Yàlla kun leen mën leen fay fi dee leen nax, Yàlla dong moo leen mën a fay, te ëllëg fa ngeen jëm dana leen fay ba ngeen doyal. Lii Baye Bara ma ko wax ni ko si Cheikh Fall moo ko wax.
Est-ce que
Ak Cheikh Fall, waaw Fall. Loolu kon moo tax nag ku ciy tudd Yàlla rek dee ko def te Yàlla rek tax. Bañ caa seen leen du ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla rek moo tax àjjana. Ngërëmal Yàlla kon nag ñun murid yi ngërëmal Yàlla rek la ñuy sàkku. Kon nag Yàlla ngi Yàlla defal.
Amiin.
Ak Cheikh Moustapha Fall.
Amiin. Te am ngërëmul Yàlla foog nga am ngërëmul Cheikhul Khadim pour nga doo di mën a am ngërëmul Yàlla, ndax nag Yàllaa ko nattu bi nga xam ne defal nañu ko ba mu demee ca géej ga lépp, moom moo tax tey ñun am lii ñu am ñun murit yi. Ba laxasaay bi nga xam ne moom nga maye, ku ñu seen xam ne ab murit dafa am ab laxasaay bi nga maye, lan rek nga ñu ci mën a indi mooy laxasaay ab murit?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Loolu Cheikh Ibra dégg naa Sëñ Maam Ndaw mu ni Cheikh Ibra nee na ëllëg bis penc Sëñ Bamba melo murit rek da koy lay fay, da koy fay.
Ndeysaan.
Melo gu murit rek ku la gis ñàkk xam ni ki murit la. Sëñ Bamba day fay loolu ëllëg.
Ndeysaan.
Waaw, loolu dégg naa ko Sëñ Maamu Ndaw sama xarit, ñoo ngi siyaar Ndaw. Melo murit neen loolu Sëñ Bamba da koy fay ëllëg.
Na mooy melo Baay Faal?
Melo Baay Faal mooy melo murit rek.
Nu muy mel solo mu romb ñu xam ne kii ab Baay Faal la. Parce que nag am na ñenn ñoo xam ne moom ñoo yàq tur bi.
Waa tur yi moom kenn mënu ko yàq, ku yàq sa bopp nga yàq. Ndax Cheikh Ibrahima moom li ñu defal kenn mënu ko yàq. Waaw, maanaam li wétuwóor daal mooy ab murit moom rawatina Baay Faal, boo ne ko jàkk xam ni kii di ñëw murit la, ab Baay Faal la. Rawatina góor Yàlla bu dee dox dëgg dëgg.
Voilà.
Bu nekkee ci nuuru leexi. Ndax Cheikh Fall leen àddoo bisimilah jàmm, xanaa jigéen waneew lor ku gis xam ni kii daa wanu lor. Waaye góor Yàlla bu nekkee ci nuuru leexi neen ci kees leer Yàlla yi, ku ko ne jàkk xam ni kii di góor Yàlla la.
Ku ko jàkk xam ne góor Yàlla la.
Loolu Cheikh Fall ko wax.
Dëgg la, yow mi nga xam ne yaa ngi doog di dabuwaat rek ci rajo bu mag bi Témoin FM 107.0, seen émission Baye Fall, ñu naan ci ànd rek Baye Fall bu mag gi. Maa ngi jël sa émission bi de.
Doxalal yow, doxalal. Damaa bëgg réew mi Baye Fall yi, damaa bëgg ñu xam ñi nga xamante ne moo di journaliste yi. Non, fii kër gi journaliste yi fi nekk danoo munee ci wet gépp.
Waaw, loolu moom am na moom, wax dëgg Yàlla mu newuñu rek ci tasum xibaar, waaye nag bu ñu
Du dara itam ay taalibe
ay ndongo lañ, ay ndongo lañ yuy jéem a bokk yu nekk ci yoonu Cheikhul Khadim bi, wax dëgg Yàlla.
Ba tax na itam noonu lañuy sante diwaanu Facebook bi, Serigne Mourtala foofu la féetee jamono ji mi ñu fay bàyyi xel. Ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Ibrahima kontaanee nañu ko bu baax a baax, moom tamit mi ñu foofu nga xam ne di Facebook bi. Ahmed Fall ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, sama gars ñi bëgg nañ ci ñoom bu baax a baax, ñoom ñu ngi ci Facebook bi di yaatal foofu liggéey bi.
Tey nag dafa mel ne waa kër Cheikh Ibra kontaan nañ, ndax nag waaw yëngu nañ lool, ndax nag fu ñoom nag c'est normal, parce que fu ñuy waxtee waa kër Cheikhul Khadim, bu waa kër Cheikh Ibra yëngu war rek ñun war nañ seetaat suñu bopp.
La ilaha illallah, loolooy dëgg.
Loolooy yoon, parce que nag boo nee yoonu muridu laay, nga ne yoon nga jëm ca Yàlla, te yoon nga ku ñu ko wan muy Cheikh Ibra Lamp Baabul Muridina.
Lamp.
Kuy dem Touba, booy dugg jóge Dakar dem Touba, moom ngay ñëkk seen.
Waaw.
Waaw, maam Cheikh Rafal. Kon nag sant la ñuy àndal ba ñoom ñu yëngu, ba ñoom bu ñu yëngoo rek kon émission bi alhamdulilah.
Kenn du moom. Kon suñu xol sedd na ci ñi nga xamante ne jot nañoo dugg ci 88 628 Bëgg nañ ci ñoom bu baax a baax.
03 00. Bu baax a baax ci fréquence bu mag bi nag 107.0.
Témoin FM la ñu ko woowee. Sëñ Assane, kër gaan gi.
Dëgg la Fall.
Tey jii yow yaay suñu gan gi nga xamante ne tey jii ñëpp bëgg nañu. Boo gisee ñi nga xamante ne jot nañoo àddu ca kaw, kontaanee nañu leen bu baax a baax. Daanaka ñoom tamit seen xol sedd na.
Dëgg la Fall yàlla.
Waaw.
Dëgg la Fall.
Ba tax na itam dañoo bëggoon léegi ñu daal di wéyal liggéey bi. Waaye itam balaa ñoo wéyal liggéey bi bay xuse, damaa bëggoon ñu siyaar ñenn. Bokk na ci waa talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi foofee ca Caaroy Géej. Siyaar nañu bu baax a baax itam waa Touba Safar, mu ngi foofu ca ginnaaw raay. Bëgg nañu itam ci mboolem itam daara yi nga xamante ni si Sam Fall gi la ñuy yëngu. Waa Touba Sam bu nekk fi nga xamante ne moo di fii ci bopp, bëgg nañ ci ñoom, dañuy bàyyi xel. Touba Sam bu nekk fii ci Kastoor itam bëgg nañ ci ñoom bu baax a baax. Kontaan nañ itam daara talaatay maam Cheikh Ibrahima Fall bu Serigne Saliou Mbacké, mi ngi fii ci HLM, dañuy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaye itam bëgg nañ ci daara talaata gi nga xamante ne moo di bu nekk fii ci HLM Grand Yoff, bëgg nañ ci ñoom bu baax a baax. Serigne Mapenda Mbow, Serigne Papa Sarr, Baye Diop, siyaar nañ ko. Noonu itam la ñuy siyaaree Siteu, bëgg nañ ci mboolem ñu ñuy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Soxna Ndeye ñi laan Diouf.
Bégg nañ ci ñoom bu baax a baax. Man nag damay dellu sama kër ga rek, muy kër soxna maam Awa moom sëñ Fallou, taalibe mi nga xam ne ñoo nekk ca Géejawaay, ma bokk ak ñoom ca daara ja ñuy liggéeyal sëriñ Fallou, ndax yàggu rek bañ fa jógee. Di ziar bu baax suñu jëwriñ gu mag gi muy sëñ Xaadim Kamara ma ca lu ma tuddati sax kàccam ba parcelle, ziar ko bu baax. Di ziar tamit soxna Jaara Mbàkke moom soxna maam Awa moom sëñ Fallou. Di ziar tamit Baye Fall yi nekk ci biir kër soxna maam Awa, di ay tout tànk yu sëñ Amdi Yaasin Fall. Ku fa dugg rek xam ne njaboot ga dafa ànd ak kër Cheikh Ibra, ànd ak kër Cheikhul Khadim. Kon ñooñu ziar naa leen bu baax, jox leen seen wàcc waay, ñoom ña nekk ci Touba Ndaamaatu. Wax dëgg yàlla bég naa ci ñoom lool.
Ba tax na sëñ Assane, noonu itam la ñu bëggee ci dalal gi nga xamante ne dalal nañ la ko. Waaye itam damaa bëggoon ñu dugg fenn fi nga xamante ne moo di foofee ca Paaleen, ci kër xalifa gi muy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Foofu dégg naa ci ndongo yi kat xewlu sax buñ koy def benn pepp ceeb joxewuñu ndigal ngir kenn rotal ko.
Waaw Fall, loolu de xanaa gën a santaat sëriñ bi rek. Ndax yar ki teggin moom bu ñu koy wax kër Cheikh Fall, ndax yar ki teggin ak taalibe moom kër Cheikh Ibrahima lañ koy royee. Ndax loolu maam dafa nekk loo xam ni murid bu ne war na cee jaante. Noonu ko Matar waxee, loolu lu wér la. Ndax fi mu doon nii kër si Cheikh jëm nii boo fa demee, daanaka maam say daal booy jub buntu kër gi lu sori ngay sumbi say daal fokk sa mbaxana. Ndax loolu luy teggin. Murid bu ne war naa bàyyi xel diggante ak yàlla suñu borom ak sëriñ bi ko yàlla boole. Ndax sëriñ Cheikh jëmm kat day Seer Fall bu mat sëkk, day Cheikh Rayam Fall, day maam Seer Fall bu mat sëkk nag. Ñuy ñaanal sa borom yàlla guddalu fanam, yàggal ko fi lool.
Amiin.
Barki Cheikh Moussa Fall.
Amiin, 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 amiin.
Ndax moom murid yi moom boo demee kër sëñ ba dangay xam ni fii moom yar ak teggin ak taalibe bi donc dafay ne jeex fi tàkk. Waaw, képp ku fa ñëw la ngay njëkk yëg mooy yàlla ngay njëkk yëg sëriñ bi. Waaw, ndax kër Paaleen moo tolloon, ndax Paaleen moom Paaleen Cheikh Fall dafa ne Cheikh Ibra jugu fa moom Paaleen boobu. Waaw, non moom nag li lay dimbali nga am tawfeex moom xam ni Paaleen gi Cheikh Ibra dafay ne jugu fi. Waaw, te Cheikh Fall du fi mos a jóg. Waaw, Cheikh Ibra du fi mos a jóg. Waaw, loolu ñu jiitu baax te jégul, ndax xam naa ni ndax fi mu toll nii maa ngi siyaar am Moussa Mbodj ma nga xam moo yor barab Cheikh Fall ba. Moom mooy garde barab maam Cheikh Fall bi fee ci Touba. Ndax am na loo xam ne li ko murid yi waxee ab cër la, ndax aar mu jubee barab Cheikh Ibra bu mu sumee sama daal bu nuyu ko ni ko Mbodj, la may njëkk wax mooy defal la nga daan def bala maa ubbil barab bi. Su ma ñëwee ma xam ni kuy dem xare da nga yóbbaale say bagage. Te man alal ji ma yor muy tur yàlla fu mu mën dem mi ngi ci man.
Ndeysaan.
Tey saa dama toog gara sax sentir ko ni der nit man damay nuyu sax bàyyi xel na nga def man, waaye man maa ngi ci tur yàlla rek.
Ndeysaan.
Damay toogal di der doo fi nekk sax man ngaa jàpp ni Baye Fall bi da koy nuyu bañ laa fay, fekk na tur yàlla bi boo mu waral.
Ndeysaan.
Man moom foo mën a sikar mooy sama alal, mooy sama ngànnaay. Fu ma jëm sama der gi jug sama ndigg li damay gas fanaan la.
Macha Allah.
Waaw, loolu ñu ciy bàyyi xel bu baax te xam ni sëriñ bi moom moo toll noonu.
Ndeysaan.
Ndax sëriñ bi bu la programme dimbali la ja boole ak magi taalibe rek. Kon faaw nga am loo xam magi taalibe dañ la koy dimbalee di la ko wax. Te lépp lu ñu wax fii rek baaxu sëriñ bi la, waaye maam nekkul lu ñu xam. Lépp lu ñu wax baaxu sëriñ bi la, waaye nekkul lu ñu xam. Ñu ngi siyaar sëriñ Abdou Fall maa xam moo nekk ci daara ndigal ca Sàmm.
Ndeysaan.
Di siyaar sëriñ Cheikh Niang mi nga xam yeewu ko na fan yi tamit, sa borom dimbali ko may ko xéwal.
Amiin amiin.
Ak si Mbour ak Tafa Diop ak dongo yi ñëpp rek.
Amiin waay.
Dongo yi tërbiye yëpp ñi lay siyaar. Di ñaan ci axlu tërbiye sa borom dimbali ñu may ñuy xéwal. Barke Cheikh Fall ñu mën a liggéeyal Sëriñ Bamba ci koor gi.
Allahumma amiin.
Barke Cheikh Fall.
Allahumma amiin. Liggéeyal Cheikh, liggéeyal Serigne Touba ci koor gi, ndax nag loolu lañ mës a gisee ab Baye Fall. Te ni nga waxee, saa yooyu dem da ngay ànd ak baatu laa ilaaha illallaah, maanaam kenn du la bett ci baatu laa ilaaha illallaah. Te saa su ne si ngay yëngu, ku la fekk sax ngay nelaw, yaakaar naa bul ne këpp këpp sëñ Assane Fall dégg ñu zikkar lii di baatu laa ilaaha illallaah. Nan ngay def nag pour nga def au moins booy bind clip bi wala nga war a def benn audio boo xam ne dina dem, parfois di nga toog bind ko, ndax nag nu la sëriñ bi dimbalee ba loolu ñëw, di nga toog parfois xoolaat ni laa ko war a defaree, nan la noonu di demee, nan nga koy defee ba mu loolu àgg?
Loolu tur Yàlla nu muy demee, la ma loxoon ci laay dellu, nee naa la sànq concours doon la.
Ndeysaan.
Ndax sama magum taalibe bi mooy si Abdoulaye Diaw. Jamono yi Sëriñ Modou Binta ñu nekkoon ca Mbàkke mu yar ma.
D'accord.
Lépp lu ma yëngu tur Yàlla bi émission bi naa ko bàyyi laay maa ngi dem mun ma demal. dana baax.
Jël ko.
88 628 03 00 00 ci Témoin FM 107.0. Mbokk mi, nuyu naa la.
Dafa mel ni rëcc na, bu ñëwaatee ñu jël ko.
Bu yegsee ñu jël ko.
Waaw, loolu te laay delluwaat. Jamono yi Sëriñ Modou Binta dañoo nekkoon ñaari Baay Faal Mbàkke, nekk lu ndaw. Bu bàyyi Modou Mbaye mu sarax ay ci murid ba pare, ay ci murid mooy ay ci murid yi ñu xewlu.
Ndeysaan.
Ñun dañ daa amoon fa kuréelu Sam Fall daan tudd Yàlla, nekk ay ndaw. Baye Ablaye Diaw mi nekkoon ci kër gi ak Baye Cheikh Mbaye diñ teer tur Yàlla ba fii may wax ak yow. Moom Baye Abdoulaye Diaw. Ñuy ñaanal siñ jëwri Sëriñ Fallu Diaw, sam borom dolli ay leeram. Taas ñu barke Cheikh Fall moom murid mag boobu Sëriñ Fallu. Waaye Baye Abdoulaye Diaw mi ma lay wax.
Léegi jël ko.
88 628 03 00, nuyu naa la.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Delloo ziar sëñ bi.
Ñoo ngi lay ziare, Modou Diop la.
Modou Diop, dalal nañ la ci émission bu mag bi.
Ñoo ngi leen di ziar.
Delloo ziar bu wér.
Baye Assane.
Faye am Fall.
Ñoo ngi lay ziar.
Jërëjëf Baye Modou Bousso Diop Diop.
Boobu ñoo ngi lay ziar.
Diop yaram Diop, ñu ziar baax Diop.
Alhamdulilah.
Diop.
Ñoo ngi lay ziar bu baax, di ziar sëñ Matar moom.
Ndeysaan.
Siyaar nañ baax Fall yaaram borom Daaru Diop.
Ziar nañ leen bu baax a baax.
Daaru Diop, waaw wallaay.
Noo ngi leen wax ni noo ngi doon teewlu émission bi sànq ba léegi, maa ngi koy déglu. Waaw, di ziar ñi fi jàll ñëpp, ay Sall Ndoye ak gaay yëpp rek, ñoo ngi leen di ziar. Boo limee da ngay jóg. Di ziar sëñ Assane moomu, di ci seere loo xam ne li nu xam ci moom ba nu ko xamee ba léegi. Muy maanaam taalu bi ak sell, bëgg turu Yàlla.
Ndeysaan.
Loolu lan xam ci moom. Di ko ñaanal Yàlla daal, li mu ci bëgg, li mu gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla defal ci
Allahumma amiin waay, allahumma amiin.
Cheikh Ibra Fall. Waaw, baax sell, li ngeen koy laaj ci Baye Fall lépp moom mi ngi ci moom.
Ndeysaan.
Waaw, muy boo dee xool daal dëgg-dëgg Baye Fall, man li ma gis ci moom mooy dëgg-dëgg Baye Fall. Waaw, loolu laa gis ci moom.
Alhamdulilah.
Waaw.
Alhamdulilah.
Waaw.
Ok Fall.
Wa ma shahidna illa bima alimna. Waaw, li ñu xam rek la ñuy seere.
Barke Cheikh Fall.
Ndeysaan.
Dëgg la Diop, dëgg la.
Ci turu Yàlla moom, li ci sëñ Tuubaa wax, nee na lépp lu doomu aadama di yëkkati yow làmmañ, nee na tudd Yàlla moo ko gën. Waaw. Wax na ne bu leen di noonoo képp ku yëkkat kuy wax baatu laa ilaha illallah, bu leen ko noonoo. Waaw, moo tax maanaam turu Yàlla daal moom dafa yéeme. Yàlla na Yàlla jàppaleel boppam rek.
Allahumma amiin waay, allahumma amiin.
Ak taalube, ndax taalube mooy lu baax rek.
Ndeysaan.
Waaw, yar ak teggin. Sax ci ndigal moo di taalube.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Baax na, xam naa dañuy gàttal rek, dañ doon siyaar baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay ñaan si barke Sëñ Fallu, sa borom dolli say xéwal yi.
Allahumma amiin waay.
Barke Sëñ Murtala mu Sëñ Fallu sa yaakaar.
Allahumma
Amin, amin.
Cheikh Fall.
Waaye sëñ Modou.
Waa Mbacke.
Waa sëñ Modou, yow munoo dem, munoo demee noonu, ndax yow kilifa nga, ñëpp ràññee nañ la ci yoon wi.
Ab dong, ab dong, waaw, ab dong la.
Ba tax na itam saa bu ñu ñëwee foofu nga xamante ni moo di Daaru Jóob, suñu xol day sedd bu baax a baax ci itam ni ngay teeroo Baay Faal yi di leen teral. Ba tax na itam dañ la ci ñaanal bu baax a baax, Fall yaaram.
Amin, amin. Waaye yéen la rek, ndax maanaam ni ngeen di doxee. Man mooy.
Ba tax na moom rëcc na, bu ñëwaatee ñu jël ko ci 88 628 03 00. Bu ñëwaatee ñu jël ko ci 88 628 03 00. Waaye xam naa ni kon dañuy wëyal rek, dañuy wëyal, dañuy wëyal, dañuy wëyal. Xam naa ne waxtaan bi itam dafa yem, ndax fi ñu toll instant yi 11h jot na ba def 17 minutes. Kon xam naa ni kon suñu waxtaan bi itam day gën a yaatu, dana gën a yaatu itam, dana gën a neex. Kon duñ def rek lu dul daal di soxna si. Léegi soxna si da ngay yéegaat, yow mën a koo dem, dañuy wëyal ba ca kanam. Te yow est-ce que sax duñ def sax weeru koor gi sax, sëñ Omar? Waaw, loolu foog ngeen dugal loolu ci liggéey bi, ñu signé loolu ci weeru koor gi itam, ñu xool ni ñu ko organisé, daal di koy yaatal ca kaw. Xorom nga ci. Sëñ Assane.
Laa ci du ma ci xorom.
Léegi sëñ Assane, daanaka ni nga yëkkatee turu Yàlla bi am na solo lool, waaye itam kuñ doon xaar sànq ba tey daanaka yegsi na, te xam naa ne waxtu bi des bareetul, waaye itam dañ ko ci yaatal lu baree bari. Moussara laataa ñëw dem jëli ji Seyna Ousmane. Kon léegi da ngay takk écouteurs yi rek, boo takkee écouteurs yi, waaw, nga daal di jàkkaarloo caméra gi. Daanaka àdduna gi yëpp dinañ jàkkaarloo ak yow, ndax itam ñu ngi koy jégalu bu baax a baax. Touba la jóge nii. Émission bi moo ko tax a jóge Touba, kër Serigne Cheikh Jëmb Fall. Fa la jóge nii direct. Daanaka dañ koy masawu bu baax a baax depuis fajar ba tey. Daanaka daj na coono gu méttee méttee métti métti ci yoon bi. Kon nañ déglu Sam Fall lenn, ñu daal di ñëwaat. Am na ñu mbégte lool ci li ngeen di teewlu Témoin FM 107.0 la. Ñu ngi féetee fii ci diwaanu Maris. Émission cant gi ngeen di teewlu, Matar Baye Fall moo ci feggoog soxna Ndeye Ñilaan Diouf, surtout Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf la. Lu doy waar la fiy def, gaa ñi bàyyi leen ko xel gu baax a baax. Kon ñu xool kii ci 88 628 03 00. Asalaamaaleykum ku baax.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Fall yaaram, tur weeg fay addoo?
Baye Fall, ñu ngi lay ziar baax. Modou Dia, Touba Rufisque.
Serigne Modou Dia, Touba Rufisque, waxal ak Serigne Assane.
Ñu siyaar baax sëñ Modou.
Ñoo ngi lay ziar baax. Ah, Baye sant sama waa ji.
Fall yaram, sëñ Modou.
Fall, ñoo ngi lay ziar baax.
Dolli siyaar baax, Fall yaram.
Ñoo ngi déglu baax, dugg bi nag moo xawoon a jafe.
Dëgg la Fall Ndiaga, dëgg la Fall.
Waaye Fall, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu ngi dolli siyaar baax kay.
Yéegal na bokki taalibe yi Touba Rufisque yëpp, ñu ngi lay ñu ngi bég ci woote bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ñoo émission bi daal ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax.
Dëgg la waay Fall.
Ci seeral ne bokki taalibe yooyu nga xam ne ñoo la dal. Dalal nañ jëmm ju baax.
Dëgg la waay Fall.
Dalal nañ taalibe, dalal nañ Baye Fall pire.
Dëgg la Fall.
Noo ngi lay siyaar bu baax a baax nag.
Jaajëf Fall.
Xëy na xol bu sedd tax xëy na li ñu bëgg a wax lépp sax duñ ko mën a wax.
Ndeysaan.
Xol bu sedd daal moo tax li ñu bëgg a wax lépp sax xëy na wax dëgg Fall duñ ko mën a wax.
Barke siyaar Fall, man kay maa ngi siyaar gaa yi ñëpp rek.
Ñoo ngi am mbégte bu baax sa jëmm ji.
Ndeysaan.
Gis naa ko Cheikh Ibrahima, ñu ngi am mbégte bu baax sa jëmm ji.
Dëgg la sëñ Modou.
Di la siyaar bu baax, di rafet lu baax ak invitation bi nga xam ne moom la ñu invité.
Dëgg la Fall.
Maanaam li tàmbalee ci jabel ba jëm suuf daal, ñëpp daal ñu ngi lay siyaare. Ñoom Daouda Ndiaye, ñoom Baye Cuuna ñii, ñoom sëñ Modou Ndiaye.
Waa kay Fall moom kay. Ndeysaan.
Ñëpp daal ñu ngi lay siyaare, ñoom sëñ Ato ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la Fall.
Waaw, am ñi nga am mbégte bu baax a baax a baax a baax.
Waaw Fall, ak sa.
Baax na, jërëjëf. Am na ñu jox la Ndiaye mu
Yaa ngi sëñ Modou, waaw, sant nañ baax.
Baye Assane.
Waa kay Moussa.
Ñu ngi lay ziar.
Waa kay Ndiaye, ñu ngi siyaar baax Ndiaye.
Ñu ngi tey.
Ñu ngi sant siyaar Fall.
Ah, ñu ngi rafetlu émission bi.
Waaw Fall, jaajëf, jaajëf kay.
Invitation bi ñu ngi koy déglu.
Waaw Fall, ndeysaan, dëgg la kay.
Ah, waxtaan bi neex na trop. Yàlla yàlla yeggali lépp.
Amiin barke siyaar Fall.
Ci barke Mouhamed.
Amiin Fall yaram.
Yàlla saxal la fi.
Amiin Fall yaram, amiin.
Yaa waa plateau bi yëpp.
Barke maam siyaar Fall, waaw, amiin Fall yaram, amiin Fall.
Lépp rafet na.
Jaajëf Fall.
Garab yëpp ñu ngi lay bëgg nag.
Waaw Fall, ndeysaan, dëgg la waay Fall. Waaw, dëgg la waay Fall yaram. Ak sa.
Dégg nga.
Waaw Fall.
Nekk ci jàmm baay.
Jaajëf Fall Ndiaga.
Baax na Baye Assane, kon fasaale rek.
Waa si moo tawfeex rek.
Baax na, waa Touba Rufisque yëpp ñu ngi dëkk yow nag.
Waaw Fall, ndeysaan.
Baax na, jërëjëf.
Dëgg la waaw sëñ Modou, waaw, xel day fàtt rek, waaye murid yi ñëpp rek ñoo ma siyaare. Sëñ Modou loolu teg naa ko solo.
Dégg nañu waxtaan wi lépp.
Baye Jawel, ñoom Ibra Fall, Baye Jaaji, waaye Issa, ñoom ñëpp rek.
Baax na, bu soobee Yàlla.
Ak siyaar Fall, ñu ngi tuub baax a jege.
Yow bu baax a baax.
Ay Baye Cheikh Gueye, ñoom ñëpp rek.
Baax na, bu soobee
Ay ñoom Soxna Kumba, ñëpp ñi siyaar barki siyaar Fall.
Xam naa li nga xaw a xat, nañu bàyyi ñi ci def.
Waa kay Fall, noonu la kay Fall jege, jaajëf kay.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf Baye Fall.
Yàlla na Cheikh Ibra Faye, yàlla na Cheikh Ibra Faye.
Amiin Fall.
Amin waay, amin waay. Ñooñu dañoo bëgg loolu, dañoo bëgg loolu, ndax itam ñu ngi koy ñaanal ca kaw, yàlla na la Cheikh Ibra Faye. Soxna Ndeye Njilaan, liñ doon xaar mu war a feggoog Serigne Assane, kon moom la ñuy daal di tàbbal ci waxtaan bi. Kii moo di Cheikh Soda Fall.
Touba la jóge foofee ca kër xalifa gi, moo di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Barki démb lu ma gën a daaneel ci moom, dama jokkoo ak moom, mi ne ma sang bi laa tàggu, moo ma jox ndigal la ñëw na ma ndam rek nga cay am. Mi ne ko rajo ca kaw ay kuñute maam Cheikh Fall la ñuy liggéeyal.
Ndeysaan.
Dalal ko.
Sëñ bi, nuyu naa la, ziar la, dalal la, di la ziar ci kër gu mag gi nga jógee, ndax nag dañu lay tàllal suñu ay loxo rek di sàkku ci yow ñaan, ndax nag ku jóge ci Cheikh Jëmb Fall, yow yaa ñu war a tàll, ñu ñoo la war a tàllal loxoy ñaan la. Di la dalal ci studio bii di Témoin FM 107.0, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa rajo bépp, di leen caare, di leen jéggul baax a baax ci yéex gi ñu yéex a ñëw, te xam ne nekkoon ci xat-xati yoon bi moo taxaat, waaye ñu ngi koy tuub bu baax. Di caare Sëñ Asan moomu mi nga xam ne moo tax ñu teew fii, di ko caare bu baax, di ko sant bu baax, di caare nag waa plateau bi bépp nag. Barke Cheikh Moussa Fall.
Ndeysaan.
Jërëjëfati Fall.
Jërëjëfati Fall, wax dëgg Yàlla wax ji am na solo lool, ndax nag dañuy am mbégte di la dalal ci biir émission gu mag gi, muy émission cant gi, nar ci ànd ak Baye Fall gu mag gi. Baye Fall gi, dégg nga sa gan gi nuyoo na ba pare ay ca.
Bég nañu lool, bég nañu lool ci nuyoo gi nga xamante ne nuyoo na ko. Waaye itam Fall, dañoo bëggoon itam, ndax waxtaan bi nga xamante ne xam naa ne waxtu wi li si des bareetul, kon dañuy daal di sara direct rek. Ba tax na Fall, liggéey bi nga xamante ne Serigne Cheikh Jëmb Fall dénkoon nañ ko alalu waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, bëggoon naa ñu dem ci liggéey gi nga xamante ne itam Serigne bi joxe woon na ko ndigal ci koor gi, fan la toll, ndax mbokkum taalibe bëggoon nañ xam liggéeyee naka lay doxee ak nes say war a mën a def ba war caa mën a jotee.
Waaw, bisimilah. Waaw, moom de waa alalu Cheikh Ibra, ginnaaw bi màggul, ginnaaw màggul Touba lañ ñëwoon ci sëñ bi, laaj ndigalu sëñ bi, sëñ bi jox leen ci ndigal. Ñu tàmbalee miiru kër sëñ bi nag, yeesal ko ba mucc ayib. Mu toll ci 2 weer ak genn wàll. Bi ñu defee miir bi nag ba mu jàll, sëñ bi joxaat leen ndigal ne leen ni mbaar mi nga xam ne moom laa liggéeyal Cheikh Ibra, dama bëgg ñu yeesal ko. Waa alalu Cheikh Ibra jël mbaar moomu yeesal ko ci tolloot 2 weer. Moom tamit 2 weer lañ ko liggéey. Booba tamit, booba léegi gaa yaa ngi ca diggante boobu nag. Am na loo xam ne lu yéeme xew na fa, ndax ñoom bi ñuy tàmbali liggéey bi 20,000 moo nekk seen poos, waaye booba léegi.
Léegi Fall, ñu jël kii ci 88 628 03 00. Dafa mel ni kooku rëccaat na, bu ñëwaatee ñu jël ko. Fall, wéyalal.
Waaw, bisimilah. Mu mel ni 20,000 yooyu ba léegi laal ñu ko, te loolu lépp ndimbalu sëriñ bi la.
20,000 yi ba tey laaluñu ko, te moo nekkoon ci kafa gi.
Waaw, moo nekkoon ci kafe gi.
La ilaha illallah.
Ba léegi nii laal ñu ko. Alalu maam Cheikh nag, ñu ngi sant sëñ Cheikh jëm bu baax, ndax defal na leen loo xam ne, ndax sëñ moom soo ko fekkee si naaj bi mu fay la. Ndax alalu maam Cheikh saa yu ñëwee sëñ bi daan dina am, te loolu du yàgg tuuti mu am. Kër gi nag moom mucc na ayib, ndax fi mu toll nii danoo dal ci keesu soxna yi. Keesu soxna yi nag, sëñ Cheikh jëm moo ko sosol boppam. Sëñ Cheikh jëm moo ko sosol boppam, ndax benn liggéeyam mbaame ba pare, mbaame dañuy bàyyi ba koor gi suñu wooree ñu daal def ay finition. Léegi nag ci diggante boobu noonu ci la sëñ Cheikh jëmb sasoo keesu soxna yi nga xam ne ñoo ci dëkk. Maa ngi tàmbali ci yaa Ummi Fall, ci yaa Awa, ci yaa Sooda Wàdd, ci yaa Mbaye Silla, ci yaa Caama. Ñooñu ñooy juróomi soxna yi. Tamit liggéey nañ ko ci diggante lu matut benn weer, te loolu pas-pas la ak bëgg-bëgg sëriñ bi. Foofu la ne ba fi mu toll nii ña ngay pentu. Kon mel na ni ajum bi ñëw xëy na ñu dëkk ci.
Incha Allah.
Waaw.
Ba tax na am na solo, soxna Ndeye Gnilane, dégg nga itam la mu wax. Daanaka fa nga xamante ne fa la ñuy toggee ndog yi, liggéey tàmbali nañ ko.
Tàmbali nañ ko.
Sëriñ bi itam jël na sosum boppam.
Fas yéene tàbbal ñaxam ngir defal soxna yi seeni kees Gi nga xamante ne ñoom fa la ñu war di dalloo.
Seeni kees.
Yow noo déggee jàngat googu nga xamante ne pas-pas bi ci Baye Fall yi am?
Macha Allah, dañuy am mbégte rek. Li ñu naan wax ji waxoon nañ ko fii rek, mooy li fi sëñ Assane Fall wax, mooy ab Baye Fall day wane Pastef, ab Baye Fall day jëfe, te jëfe googu lañ gis ne Cheikh Jëmb Fall moom la ñu wan, muy kilifa gu mag goo xam ne ñun ndongo daara yi wan nañu nan la ñuy jaar. Man la ma ko bëggoon laaj rek mooy ndogu yi nga xam ne fa lañ jëm, nan lañ koy waajee jamono gii kër gu mag ga muy kër Cheikh Ibrahima Fall googee.
Waaye laataa moo tontu ci laaj bi rek, léegi dama bëggoon ñu jëlee ki nga xamante ne moo di benn correspondant bi nga xam moo koy tëj, mi Seyna Ousmane, ndax moom ba mu demee foofu nga xamante ne moo di Mbàkke, moom mii moo ko dalaloon. Moom mii moo ko dalaloon. Kon léegi Seyna Ousmane nañ la jël. Seyna Ousmane, asalaamaaleykum. Seyna Ousmane, asalaamaaleykum. Seyna Ousmane, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Seyna Ousmane, yow rek la ñuy teewlu. Dafa mel ni Seyna Ousmane rëcc na. Kon léegi waaw, léegi mu nga wéyal léegi laaj bi.
Ñu wéyal ak sang bi Fall. Sang bi rek ñu lay laaj ci wax ci question bi nga xam ne waxoon nañ la ko léegi rek, mooy waajtaayu koor gi nga nag kuñ ne waa kër Cheikh Ibra ñu ngi waajal ndogu gi nga xam ne ñu ngi koy defaral sëñ bu mag bi muy sëñ Muntaxa, borom mbégte mi, yàlla na fi yàgg te wér. Ban waajtaay la ñuy def ñoom ñooñu?
Waaw, wàccaay bi de weesu lenn lu wàccaayu ba nga xam ne Cheikh Ibra daan na ko wàccaayu. Ñun foofu la ñuy tàmbalee. Fa Cheikh Ibra tàmbalee foofu la ñuy tàmbalee. Ba jamono juñ toll nii sëñ bi daa joxe ndigal. Képp koo xam ne daa nga togg ci kër sëñ ba, sëñ bi woo na la nga ñëw toggewaat fa tam am yar ak teggin. Te loolu dong moo fi may dara. Ndog yi nag ñu ngi koy waaj waaj bu mucc ayib. Daaw am na nu ko defee woon. Ren gii tamit sëñ bi da ko woote. Ndax Cheikh Ibra daan def fu boom Tuubaa nekk rek mu yut ko fa. Ba léegi ni moom la ñuy woyal. Ba léegi moom la ñuy woyal. Kon ndog yi ñu ngi koy waaj na nanga ko waaje. Waaw, ñu ngi koy waaj na nanga ko waaje. Fi mu toll nii maa ngi bàyyi gars yi ñuy baas ak defar kees yi nga xam ne moom la ñuy toggee ndogu. Ak mbaa ma nga xam ne fa lay cin di tàkkee.
Di tàkkee.
Waaw, loolu maa ngi ko fay bàyyi ñu ko fay yeesal.
Waaw, léegi Fall soxna si, léegi ñu jëlee Seyna Ousmane ñëwaat na. Seyna Ousmane, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum sëñ Matar.
Siyaar nañ bu baax a baax.
Delloo siyaar bu wér a wér.
Ba tax na tey loo ñu indil, Cheikh Soda Fall yegsi na, mi ngi ci plateau bi moog sëñ Assane Zikrullah, maa ngi ci feggoog soxna Ndeye Njilaan Diouf.
Ah waaw, est-ce que Soda ñoo koy ziare bu baax.
Waaw, Seyna bu naa ma moom féete ci technique bi.
Waaw, dëgg la, waaw, ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp rek. Di ziar sëñ Assane Zikrullah. Ginnaaw bi ñu nuyoo jiital ci nuyoo beeg ziare ak xaaj Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu tànn ak wér, di ko ñaanal si Seex Jëmm Fall, di ko ñaanal mbooleem taalibe yëpp. Mu mel nag tey mooy 19 fan ci weeru Sambaan, ñu war a séentu weeru koor gi altine bii di ñëw bi ci topp incha Allah. Sëñ Matar.
Fall yaaram.
Waaw, ku ne xam na ne moom bu ñu waxee koor rek wax Baay Fall. Ku wax Baay Fall wax ndog yi. Waaw, barki dem ñoo ngi woon ca Touba fa ñuy defaree ci kër sëñ Seex Jëmb Fall gi ñuy yeesalaat lu jëm ci fa ñuy toggee ndog yi. Waaw.
Ba tax na itam ba nga demee foofu nga xamante ne moo di Touba, yaa ngi fa fekkoon ki nga xamante ne moo di Cheikh Soda Fall. Cheikh Soda Fall yegsi na fi nga xamante ne moo di ci biir plateau bi. Yow ba nga demee foofu ci coulage bi, foofu liggéey bi ak ñoom doxee jotoon nañ ci waxtaan. Yow léegi ban laaj nga koy laaj ci liggéey boobu ak loo fa jot a gis?
Waa dëgg la, fekk nañ fa ñu Pastef, fekk nañ fa ñu Pastef. Nekk ci liggéey ba ca nam waree rek. Waa xanaa di ziare Cheikh Soda Fall rek. Ah, te di ko laajaat rek lañ laajoon rek fu liggéey ba toll ak kañ lañ koy jébbale ak ci niñ ci toll daal, fan ci yam daal, fan ci tolloon rek. Waaw.
Léegi wéyalal, après moom dina la tontu.
Waaw.
Kon léegi Seyna Ousmane, kon jaajëf, dafa mel ni sa retour bi dafa yéex.
Waaw, dëgg la, retour bi xaw a kii kay.
Waaw, kon baax na léegi, kon léegi daanaka lépp leer na.
Waaw.
Ok, jaajëf, jaajëf, bëgg nañ ci moom bu baax a baax. Fall, dégg nga ko, kii mooy Seyna Ousmane, mooy ki ñëwoon foofee nga xamante moo di liggéey ba jamonoy coulage ba. Waaw.
Waaw, sëñ Ousmane ñu ngi koy ziar bu baax. Di ko jox wàccaayam baax a baax. Alhamdulilah. Waaw, moom de fa ñu bàyyi woon de moom jóguñu fa. Ndax ba mu ñëwee fekk na ñuy kuule coulage bu mujj ak keesi soxna yi, boo fekk na ñu koy kuule.
Tamit liggéey bi pareegut ndax jébbale gun caabi yi, ndax faawu liggéey ba am na lu des loo xam ne aslëf la, muy magasin wu sëñ ba, ndax foofu danga koy yëkkati, ndax ñoom waa alalu Cheikh ba dana wax ni suñ paree ci kër gi bëgguñu fa sax luy seng. Kon loolu pas-pas la ak bëgg. Loolu pas-pas la ak bëgg. Te ñoom mën naa waat ni ñoom bëriwuñu, daanaka ay 10 personnes lan wala ñu néew la, te loolu pas-pas dong nga koy def. Moom daal liggéey ba pareegut ndax dese nan raax ca mbaam mi nga xam ne moom la ñuy toggee ndogu. Ndax mbaama ñoom dañoo wax ni day ami làmp, ami ventilateur, ami lépp ba mucc ayib. Waaye kooku daa nekk sunu kaw ba mu ñoo def lu bari loo xam ne dinañ ko jébbale. Waaye ñoom nag dañoo wax ni bu koor gi jàllee, lu ci tege rek ñu daal def finition yi daal di jébbale.
incha allah,
Waaw, noonu daal la nga ko waxee.
Ci ab njàngat mooy ab murid day ànd ak Pastef, te Pastef bi ñu àndal ñoom mooy weeru koor gi dabu si na. Te yoonu kër Cheikh Ibra bu weeru koor gi jotee dañuy bàyyi lépp ànd ak waa kër Cheikhul Khadim, defar ndogu yi yóbbul leen ko. Moom laa jàngat ci waxam bi. Bu noppee nag ñu doo di defar kër ga, doo di jébbale caabi ya. Loolu daal laa jàngat ci waxu sëñ Cheikh Soda Fall.
Cheikh Soda Fall ni mu ko waxee daa am solo loolu. Daa am solo loolu. Man nag man côté gu ma bëggoon duggee moo di daanaka liggéey bi nga xamante ne tey jii nii, ndax itam mbaar mi jamono jii fi mu toll mën nañ cee togg ndog wala mënaguñ cee togg ndogu?
Waaw, mbaar mi nag mën nañ cee togg ndogu. Mbaar mi mën cee togg ndogu ndax ñaari mbaa la. Mbaar mi nga xam ne daa féete kaw ak mbaar mi nga xam ne daa féete suuf. Mbaar mi nga xam ne moo féete suuf nag mooy gën a saxaase. Mi féete kaw mooy indi lu sedd li, mooy ngelaw li.
Ngelaw gi.
Waaw, mën nañ cee toggee ndogu.
Tey loolu.
Waaw, mën nañ cee toggee ndogu.
Ndeysaan.
Dafa mel gars yi nañ ko defaree daa am solo lool.
Daa am solo lool te yéeme lool sax. Waaye li ñuy waxati rek, waa kër Cheikh Ibra lu ñu def rek dañuy gis ne ndam la.
Kenn du ñoom.
Kenn du ñoom, lu ñu fi def rek ñoo ko fi ñëkkee. Ndax nag lu am kër Cheikhul Khadim, waa kër Cheikh Ibra ko fi ñëkkee.
Waaye itam sëñ Assane bëggoon naa mu barkeelu tuuti, même bu dee une minute la mu yëkkati ko leen ci turu Yàlla bi, ñu daal di koy barkeeloo, ndax itam mbokkum taalibe du ñàkk itam danañ ko bëgg loolu. Kon sëñ Assane bi dee yemb nga rek mu ngi yëkkati, même bu dee benn une minute la, daal di koy barkeeloo ci turu Yàlla bi, ñu daal di wéy ndax waxtu wi lu si des bareetul. Kon bismillah sëñ Assane, bismillah. Ayca.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Maam Seex la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall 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 la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Maam Seex la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Fall la ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Seydina ya Rasulillah. La ilaha illallah Fall. Maam Seex la ilaha illallah. Doy nga Yàlla Fall, doy nga ñoo Fall.
Faal la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal mooy njëkk Faal mooy mujj yaram. La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal mooy njëkk Faal mooy mujj yaram. La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Jaajëf Seex Ibrahima Faal, Yàlla daal nga yëngoo. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, Faal la ilaha illallah, la ilaha illallah Maam Seex la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, Faal la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum ku baax.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Naka yi tey?
Waaw, sant borom Tuubaa, baa yaa ngi am tawfeex.
Waa ngay sëñ Pape Bassirou Ñu sant Seex Faal baax.
Waaw, man de baa yaa ngi am jàmm. Tabaarakallaahu, noo ngi siyaar Baye Pape Diop Thiaroye Géej.
Waa ngay sëñ Pape Diop, ñu ngi siyaar baax.
Baa yaa ngi am tawfeex ba
Ñu sant Seex Rahim Fall baax.
Ah, ñu ngi rafetlu émission bi de.
Waaw Fa Ndiaga.
Waaw, di ñaan ci barke xasida Serigne Touba yi. Yàlla na sama borom bi gën a wéral baat bi.
Amiin barke Seex Fall.
Waaw, di ñaan ci turu Yàlla boobu mi di fi jub. Waaw, Yàlla na ngën gi tawfeex.
Amiin barke Seex Moustapha Fall.
Waaw, maanaam ñàkk gee teewit am ngant dong nga ko waral. Waaye nag fu ñu jaar jënd crédit dugg ci émission bi yëpp wane suñu passé.
Dëgg la Fa Ndiaga.
Suñu ko teeloon programme dinañ def le tout pour ñëw.
Barke Baye Góor, dëgg la.
Waaye nag ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Modou Moussa Fall.
Amiin.
Yàlla na borom bi def tawfeex.
Amiin Fall Yàlla.
Waaw, ci barke xaside yi.
Waaye Fall.
Waaw, jenn sa borom.
Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall ak jamono.
Ndeysaan, wér na.
Fa laay duggee ak yow, loo cay wax?
Waaw, Cheikh Ibrahima Fall lamp de, kooku de mooy daj dëpp gi. Waaw, kooku de mooy daj dëpp gi moom. Ndax alxuraan dani waa atil bu yoota min abwaabiha. Waaw, te Cheikh Ibrahima Fall kon nag moom maanaam daa jël yoon woowee ndax mooy baabul muridin. Waaw, mooy buntub yoonu murid. Lépp luy waay di jaay ci yoonu murid ak lu mu mën a doon, bu Cheikh Fall ñëwee njëgg a jar. Kon kenn du Lamp Fall baal muridin, maami Cheikh Ndigal Fall. Waaw, ngir ñaan sama borom yokki leeram te taas ñu ci barkeem ba Fall Ndiaga.
Amiin waay.
Waaw, barkeem sëñ see jëmm. Waaw, jëmm jooju di Assane Baye Fall day sama wëllëre.
Dëgg la.
Waaw, wax na ba sonn pour ñu ñëw ci émission bi, waaye yitte jamono ko waral ndax ak fa ñu toll la.
Ndeysaan.
Waaye nag dinañ jaayante bis boo ñu joxee programme boo xam ne dañ koy jaayante, dinañ ko àndandoo ñëw waxtaane ci ku tedd ki.
Laataa loolu damay lay dagaan leneen.
Waaw.
Maam Cheikh Ibrahima Fall fan la tegoon Serigne Touba?
Waaw, maanaam te teg gi nga xamante ne nii Yàlla sama borom dogal na maanaam fa mu ko tegal. Ndax moom dafa doon jëmm joo xamante ne nii maanaam niñ naan xarum yar boo ko yaree na muy toppee borom. Ba fu mu jëm mu ànd ak moom. Cheikh Ibrahima Fall loolu la joxoon Serigne Touba ya.
Dëgg la.
Jox ko cër boo xamante ne nii. Allo.
Waaw, man lay déglu bu baax a baax.
Jox ko cër boo xamante ne nii jéggi na dayo. Ndax dégg naa bis benn bis mos naa bi muy gisee ak sëriñ bi. Ndax maanaam ba mu ñëwee ci moom sëriñ bi da koo daal di natt yebal ko ci àll ba. Ba mu demee maanaam ba Tabaski dëkkmal Sëriñ Tuubaa yónnee lu ndaw ñu wóolu si maam Cheikh Fall. Ba Cheikh Fall ñëwee daa ñëw jëlu buum takk ci baat bi jébbal ko Sëriñ Tuubaa ni ko maag sa xar yee ca wanag wa ñoo yem, boo bëggee léegi ñu daal may lewetal.
La ilaha illallah.
Kon kookee fa mu tegul Sëriñ Tuubaa foog naa ni faat na. Waaw, ak ngëm ko ak topp ko ak doyloo ko moo tax Yàlla sama borom defal ko li mu ko defal tey mooy Cheikh Ibra.
Est-ce que.
Waaw, kon nag wax dëgg neex Yàlla.
Bëgg nañu.
Émission bi ala daw me na lool. Waaw, Yàlla na suñu borom def ci tawfeex nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci barke maam Cheikh Issa Diène borom jenn.
Borom jenn ak la gan.
Waaw, góor gi tabax jumaay Njaareem ba jébbale caabi yi.
Ndeysaan.
Waaw, baay.
Am na solo lool, am na solo lool. Kon daanaka léegi foog ñu njëkkante waxtu wi, sëñ Assane Sikar si am na solo lool. Bëgg nañ ci bu baax a baax a baax, kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Kon léegi soxna si, Kon léegi damaa bëggoon léegi ñu wéyal léegi ci laaj bi ak sang bi, ndax li si des bareetul, lu si des ñu jagleel ko ko ngir lenn ci li nga xamante ne liggéey bi mi ngi ni foofu dafa doxee te Baye Fall yor ko.
Bett nga ma loolu sëñ bi, ma wax nga dëgg nag, il faut ñu wéyale waxtaan bi ci li nga xam ne rek Baye Fall yaa ngi koy def.
Waaw.
Ñuy gërëm bu baax sëñ Assane Fall, ndax nag zikar bi yóbbu na ma foo xam ne man wax dëgg Yàlla.
Dangaa aalu.
Damaa aalu parce que nag
yaa nga ca pays ya fu mu toll nii xonk na cuur leer geega bal.
Ndax nag wax dëgg Yàlla àgg na ci xol bi, dugg na ci xol bi sedd guy. Sëñ bi Fall, ban yëge nga am tamit ci baatu laa ilaaha bi nga xam ne yëkkati na ko, wax dëgg Yàlla te mu neex lool?
Cheikh Soda.
Waaw, moom de si na san de, moom de wax dëgg Yàlla tur Yàlla bi de fii ñu toog wax dëgg Yàlla bi mu koy yëkkati nekkuñu fi. Barke Cheikh Fall, ndax moom dafa doon kenn ci ñun. Te ma jox ko lépp nag. Ma doon sama lépp nag. Wax dëgg Yàlla tur Yàlla bi la lan xamante. Tur Yàlla bi lan xamante. Mu doon koo xam ne maanaam lépp lu mu dugg rek dama cay dugg. Barke Cheikh Moussa Fall. Waaw, noonu la demee. Moom day yëngu ci tur Yàlla bi, man dama yëngu ci tur Yàlla bi. Looloo ñu boole. Barke Cheikh Moussa Fall.
Waaye tey ñu indi la fi ndax gan pour nga wéyale waxtaan bi nga xam ne ñu ngi koy amal fee ci kër gu mag gi mu kër Cheikh Jëmb Fall. Ñu lay wax ne rek wax liggéey ba fu mu jamono gi fu mu toll ak waajtaay geeg booru koor gi.
Koor gi.
De noonu la.
Waaw kay, noonee la. Noo def noonoo gën noo def. Fall yaaram kii day làqatu, ñaanal leen ma ko mbàjjum ñaari nopp laa bëgg ci moom.
Waaw, fi mu toll nii de wàccaayu kooka da moom. Sëñ bi dafa yoowi mbooloo ma nga xam ne ñoo fay xëy. Muy waa alalu Cheikh Ibra. Ne demeen wuti addiya ba koor gi gën a jigase ngeen ñëwaat. Naam ko nag am na ñu fay xëyaat. Ñoo xam ne ay jëwin lan. Nga xam ne dañoo nekk ca bopp ba di xëy. Moo tax sëñ bi yeewee leen dimanche bi jàll, ñu def fa ab journée xasida bu mucc ayib, sëñ bi ñaanal leen. Am na ñu dem nag, am na ñu toog, ndax ñooñu ay jëwin lan. Waaye kooki ni nga koy waaje mooy kenn ku ne danga faa am cin, muy cinu Cheikh Ibra. Nga xam ni jamono Cheikh Ibra lan la ko joxoon, nga koy woyal ba léegi. Ba léegi nag mooy dox. Am na ñoo xam seeni maam ñoo ko yor, am ñoo xam seeni baay ñoo ko yor. Kon loolu ba léegi mooy dox. Si njeex ji ba mu ñëkkee toog xalifa, ceeb la fi fekkoon. Mu yóbbu benn kumte. Bi mu ñëwee daa woo mbooloo mi. Ni leen ñamu Tuubaa laa koy def. Ñamu Tuubaa nag mooy soosat waaw ginaar.
Cey loolu. Waaw waaw.
Ba mu ko fay wax, am na ñu bari ñoo xam ne tiitoon nan. Waaye si njeex ji moo doon koo xam ne soo ko yëgeel doo tiit doo ragal. Ndax ba mu koy wax, wallaahi nga si man maa ngi fa te kees ga dara nekku fa. Dañoo jékki-jékki rek benn waaye indi benn camion, ñaari camion yoo xam ne ginaar la def.
Macha Allah.
Waa ñii di jaayante ay loo xam ne kenn mënu la koo wax. Yëf yi nag mu dem ba law, ndog yi lu ne da ciy am. Dañuy dem bay jébbale ay oto.
Macha Allah.
Dem bay jébbale te takk, nga xam ne am na benn année boo xam ne danoo takk benn waay joo xam ne dañ ko bëgg a jébbale waale maanaam Sëñ Sidi Moussa.
La ilaha illallah.
Barke Cheikh Moussa Fall.
Cey.
Waaw, te jamono yooya maanaam mitti woon na lool. Barke Borom Tuubaa, nga xam ne Sëñ Cheikh Jëmb moo njëkk a joxe addiyee milliard.
Ak sa.
Moo njëkk a joxe addiyee oto. Moo njëkk a joxe addiyee kër. Kon kooka kenn amut fayam. Kenn amut fayam. Moom nag day wax ne doon na mu Cheikh Ibra, dama ko doon fëgg dënd bi ni mana.
Allah.
Jaaraama Seex Ibra.
Lamp bi Seexi Bamba taal leeral na diine yaay kamal, yal na doole baraxe. Jaajëf Seex Ibrahima Fall, boo guddee jaam ñi fande. Seex Ibra Faal, jaajëf Seex Ibrahima Fall, lamp bi Seexi Bamba taal, ñi ngi ñaan ci Seex Ibra Fall, Seex Jëmb Fall yàgg fee.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. Illallah. Jaajëf Seex Ibrahima Fall. Boo guddee jaa ci fande addi Seex Fall.
Waaw góor, waaw góor.
Waaw góor moos.
Waaw, moom daa mel ne.
Fall.
Yàlla bi.
Fall, dogguma la, mais waxtu wi soxna si.
Waaw.
Sëñ Assane, waxtu wi bàyyi soxna si biral laa jëm ndax mu yegg ngir Cheikh Fall.
Waaw, foog ñu àggali fi ñu jëm ndax nag li mu wax ci Cheikh Jëmb dafa.
Ndax sëñ Assane damay bañ mu daan waat te waxtu wi jeex na.
Ay ca kon nag sëñ bi soxna sëñ Cheikh Soda Fall. Aywa, ñu continuer waxtaan bi fi nga daanalee.
Waaw, moom day mel ne. Suñu Cheikh Jëmb moo doon koo xam ne kenn xamu ko.
Ndeysaan.
Ci moom dong laa dégg mooy damay toog ba doyal, keneen ñëw toog ba doyal. Ci moom dong laa ko déggee.
Ndeysaan.
Damay toog ba doyal, keneen ñëw toog ba doyal. Ni sama ay gii ku yàkkamte booy ba nga jiitu ji.
Ndeysaan.
Waaw, dama di Cheikh Ibra moo tax ma toog fi.
Laa ilaaha illallaah.
Kon loolu sikkiwut. Mbooleem ñi nga xam ne ñooy ay rakkam wala ay jabaatam, ayub si Cheikh Jëmb lan xam ne si Cheikh Jëmb mooy kan. Waaye si Cheikh Jëmb ca Mbàkke Bawol daan nañ ko fekk mu toog ci buntu kër ga. Nii lañ ko rombe.
Déedéet kay.
Mbàkke Cheikh Moussa Fall te doomi Cheikh Moussa Fall la. Waaw.
Ñàkk xam.
Waaw, ñàkk xam, waaw. Kon loolu kon maanaam si Cheikh Jëmb moom nee naa gars yi damay waxtaan bu jàgg ma ne si nee naa gars yi damay waxtaan bu jàgg ma ne Cheikh Ibra de yàpp ko moo tax réew mi ñàkk a avancé.
Tamit dëgg.
Waaye su fekkoon ne danga koo teg fu kawe, kon réew mi day neex.
Day naat.
Waaw, kon réew mi day naat. Yaa ko waxal sa bopp. Waaw Kumba.
Ni mu ko waxee dafa mel ne waxtu bi.
Ba tax na
Dafa mel ne waxtu bi mu ñuy bëgg a dab de.
Waaw, waxtu bi mu ni bëgg a dab, mais man bu ma bëggoon indi ci laaj moo di Serigne Cheikh Jëmb Fall fa mu tegoon Serigne bi.
Waaw, Serigne Cheikh Jëmb de fa mu tegoon sëriñ bi mooy fi ko ay magam tegoon la ko teg foofu dong la de. Ndax moom Serigne Cheikh Jëmb moom suñu moom la toppoon. Moom daal yoon bi toppante la.
Ndeysaan.
Mi ngi mel ni Serigne Mountakha mii nga xam ne daa toppee ba mu am li mu am.
Ba mu am li mu am.
Ndax moom daa waxoon ne sax su ma xamoon ni man maa ko dégg moo ko mu ne su ma xamoon ni damay toog sama yoonu maam bi damay jiitu ji.
Ndeysaan.
Ndax moom bëggut kenn féete ko kaw. Noonu la Serigne Cheikh Jëmb mel.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la Serigne Cheikh Jëmb nag fi mu teg sëriñ bi kenn xamu ko. Ndax moom maa ngi fàttaliku ko am na benn tabaski goo xam ne moo toog xalifa daa joxe tabaski joxe tabaski ba moom ci jëmboom amul tabaski.
Laa ilaaha illallaah.
Biñ julli jee ba ñëw Sëriñ Fallu Fall musuma minta ne ko ah waa bàyyi dangaa amut kii man kaa man kat damaa jaayante woon lu ma am dama koy jox Sëriñ Bàmba.
Ndeysaan.
Daal di toog xoole. Ndeysaan Sëriñ Abdourahim yal na ko Yàlla yërëm te jégal ko.
Amiin.
Moo dem yeewi ab xar mu indil ko ne ko sax tabaski maa la ameel xar.
Ndeysaan.
Te loolu pas-pas la te ñoo bokk bàyyi. Sëriñ Cheikh Jëmb dafa doon kenn ci sëriñ bi. Moom damay tënk rek ndax moom ca jumaay Sëriñ Bàmba ja la ko joxoon. Ndax Cheikh Moussa Fall. Cheikh Moussa Fall da koo jël jox ko Sëriñ Fallu. Sëriñ Fallu di ko liggéeyloo ca jumaa ja. Daan liggéey guddi di dégg bëccëg. Te loola pas-pas la. Soo ko fekkoon ci liggéey bi doo ko xàmmee dongo bi ak sëriñ bi.
Ndeysaan.
Waaw, ñi meññ nag noonu lañ mel. Moom moo doon koo xam ne amut tànk. Kon te di Cheikh bi ba sotti. Ndax Cheikh ba lii waxoon na ko.
Ndeysaan.
Naa dikkaat jamono. Waaye duma doon sama jëmm. Duma doon sama jëmm waaye nag lu ma def ci yoon bi noonu lay demee.
Ndeysaan.
Mooy si Cheikh Jëmb.
Macha allah.
Waaw.
Macha allah.
Kon léegi soxna si daanaka waxtu wi jeex na.
Waxtu bi jeex na, li ñuy wax rek waxtaane Cheikh Jëmb Fall xajul ci ñaari waxtu, ndax nag dañ naan rek wooru koor gi lañ jëm. Te ku jëm ci wooru koor gi, wax dëgg Yàlla, nañu waxtaan ak moom rek, ñu amaat boo xam ne spécial lu Cheikh Jëmb Fall la. Ndax nag war nañoo xam kuy Cheikh Jëmb Fall, ndax li mu wax ni am na ñoo bëri ñoo xam ne réere na leen, xamuñu ko. Kon nag waxtaan gi man rek dama lay ñaan nañ ko am daal 2 heures de temps yoo xam ne ci Cheikh Jëmb Fall rek la ñuy waxtaanee. Ndax nag réer na ñu bëri ñoo xam ne xamuñu kuy Cheikh Jëmb.
Wér na, wér na, ndax moom mii sax suñu borom moo dogal lii. Waaye itam bu ko dogaloon, xam naa bu ñëwoon ca tàmbali ga ak nañ ko waajee woon, daanaka diirub semaine lëmm ñu ngi ciy waxtaan.
Dëgg la.
Ba daanaka suñu borom dogal na lii, waaye lii ñu ci am itam ab cant la. Xam naa dina gën a yaatu comme ni nga ko waxee rek. Dina gën a yaatu ñu waxtaanee Serigne Cheikh Jëmb Fall Ndax moom laataa moo ñëw dafa tàggu sëriñ bi.
ci boppam.
Sëriñ bi ne ko ndam rek ngeen ciy jëlee. Loolu mu doon mbégte. Waaye itam yow sant nañ la ko baax, mais itam laataa ngaa biral sa kàddu job cant, dañuy ñëw ci sëñ Assane, moom tam mu daal di sant ak ngërëm, sëriñ bi ñëw daal di sant ak ngërëm, yow nga daal di sant ak ngërëm, ñu yëkkati jotaay bi. Sëñ Assane, bismillah.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant murid ñëpp, di sant waa Touba Rue Sac, di sant waa Abdoulaye Diaw, sëñ Modou Diop, sëñ Saliou Idrissa, ñëpp rek, sëñ Saliou Ndoye, sëñ Pape Thiam, ñëpp rek ñu leen sant. Di siyaare waa Touba Rue Sac fa ñuy liggéeyee, jël siyaare bi teg ko ci Daawdu Murid, tegal ko suñ loxo suñ jabel. Di siyaare, di ñaanal Yàlla ndey bu saa borom dolli leeram.
Amiin.
Taas ci barke sama waajur bu jigéen.
Amiin, amiin.
Muy jàmbaari Cheikh Ibra, Cheikh Sow mi xam na ci dara bu baax a baax.
Ndeysaan.
Yàlla ndey bu Yàlla na ko saa borom yërëm, dolli koy leer.
Amiin.
Barke bi Cheikh Fall, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di siyaare ñëpp rek tey jégalu. Xam ni kat lii yoon ñëwul ci benn. Waaw, émission bi moom dañ cee ñëwoon rek, waaye dina am bis boo xam ne dana gën a yaatu maag suñu Matar Baye Fall. Ak spécial tur Yàlla yeeg talaatay Cheikh Fall.
Incha allah.
Waaw, ñu ngi ciy jégalu bu baax.
Waaw, loolu ñu ciy waxtaan dina am incha allah, spécial turu Yàlla wi dinañ ci ñëw. Cheikh Soda Fall, bëgg nañu lool, waaye itam waxtu wee gàtt, itam fa nga ñëwee itam tarkal la lépp sëriñ bi la, waaye itam xam naa du ñàkk di nga fi ñëwaat ni daal di jàkkaarloo waxtaanee sëriñ Cheikh Jëmb Fall comme ni ko soxna Ndeye Ñilaan Diouf waxee.
Waaw koy, jaa ngeen jëf. Ñoo ngi siyaar bu baax a baax. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmm mu yàgg fi loolu.
Amiin, amiin.
Tànn di wér.
Amiin.
Barke Cheikh Moussa Fall.
Amiin.
Di santaat nag sunu baay mi nga xam ni moom moo tax ñu mel nii. Muy sëñ Magay Ñang ak Amadou Doumbouya mi nga xam ni ñoo nekk ci sëriñ bi, di lépp sëriñ bi nag. Ndax ñoom bi ma leen tàggoo tàggu sëriñ bi, dañ na ma bu ci am looy tiit, bu ci am looy ragal, loo wax sëñ bee ko wax. Kon loola ñu ngi jéggul baax nag ci yéex a ñëw gi. Xam naa ne suñ ko jàppaatee, xam naa ne dañuy fanaan mu gën a yaatu.
Incha allah.
Bàkki son safal di santaat baax a baax a baax ki nga xam ne mooy moo mbooj ma nga xam ne moo nekk ca koñ ba, doon suñu lépp, di satub Seex ba mu ñuy tàggat nag ci maam ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal nag fan bu gudd gu ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Barke son safal di si am mbokku taalibe bi yëpp nag kulluhum.
Amiin. Amiin.
Barke Borom Tuubaa, jërëjëf.
Am na solo loolu, am na solo itam loolu. Yow tamit bëgg nañ ci yow loolu itam ni nga ko doxalee nii. Yow après damay jaar fee bureau ba, sëñ bu naama, après nañ dem bureau ba giseenteeg jëwriñ Omar Sène mu validé loolu incha allahu rabbi. Léegi looy tàggatoowee?
Sëñ Bounama.
Sëñ bu naama, waaw, technicien bi.
Sëñ Matar, ñu ngi tuub baax te jégalu.
Waaw.
Ñu ngi siyaare waa Mbàkke fañ juddoo yaroo fa.
Waaw.
Tarbiya fa turu Yàlla ba am li ñu am. Ñu ngi fay di siyaare sama bàjjen bi yaa binduga ak si Assane Kane ak Baye sa buub ak soxna Xari Mbàkke ak samay rakk ñëpp, ñu ngi leen siyaar baax.
Ndeysaan.
Ak siyaar Fall, ñu jégalu baax a baax.
Dëgg la Fall.
Xel day fàtt rek, waaye ñu ngi tuub baax te jégalu.
Dëgg la, xel day fàttu, waaye ñu ngi jox dig daje auditeur yu Témoin FM 107.0, di leen wax rek saa su ne Ma leen di jox dig daje ba altine incha allah ci team Poobar, muy team matinal bi.
Ajjuma.
Waaw, team matinal bi xam ngeen rek ñoo fa ne di fa jàng, ñu nit ñun ay dongo daara la rek.
Ban waxtu la?
8 heures 9 heures.
8 heures ci suba ba 9 heures.
Ba 9 heures.
Incha allah.
Incha allah. Di wax nag am nañ mbégte tey toog ak kilifa yu màgg yi, ndax nag gën nañ ma yokk ma gën a xam kuy Cheikh Ibra, gën nañ ma yokk ma xam kuy Cheikh Jëmb Fall. Moo tax nag ma yéene askan wi ñaari waxtu yoo xam ne daañ ci mën a waxtaane kii di Cheikh Jëmb Fall. Kontaan lay am Baye Fall gu mag gi, wax dëgg Yàlla, sant la di la gërëm, di jox dig daje nag sama waa kër Sëriñ, waa kër Soxna Ma Awa moom sëñ Fallou, di gërëm tamit waa kër Sëriñ Saliou Mbacke mi nga xam ne nag ñoo nekk sama xol bi, wax dëgg Yàlla. Ziar naa leen waa borom jamono ak borom gët ak mbuur. Waaw, ba àjjuma kon incha allah.
Incha allahu rabbi, ajuma dina fi ñëwaat. Incha allahu rabbi, ajuma dina fi ñëwaat. Bëgg nañ ci moom bu baax a baax itam, bëgg nañ ci liggéey bi itam ni muy doxee.
Itam sëñ Assane, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Dinañ am ak yow bis boo xamante ne turu Yàlla wi képp koy tax a jóg. Waaye itam Cheikh Soda Fall itam noonu itam lañ bëggee ci moom, jóge na ba Touba, waxtu wi itam ak tali wi jéggalu nañ ko Fall yaaram ak coono yi tey yëpp jéggalu nañ ko bu baax a baax a baax. Xam naa itam dinañ gën a waxtaan ci lu gën a yaatu, spécial Serigne Cheikh Jëmb Fall lay doon incha allah. Itam noonu itam la ñuy bëggee itam ci soxna Ndeye Ñilaan Diouf, bëgg nañ ci moom bu baax a baax ci itam bëgg gi nga xamante ne bëgg na ko liggéey bi ak tolluwaay gu mu waxee ak waxtaan gu mu waxee, ñëpp bëgg nañu. Itam àjjuma incha allah dina fi ñëwaat, dinañ amaat beneen invité, boobaa dina doon ki nga xamante ne moo di doomu Serigne Fallou Ndiaye, jàngkatu xasida. Incha allahu rabbi moom la ñuy dalal fii. Seyna bu naama itam bëgg nañ ci yow baax a baax, bu naama bëgg nañ ci yow baax a baax. Itam di bëgg ci mboolem itam ñu ngi doon bàyyi xel ci 107.0 Témoin FM, ñu ngi leen bëggee bu baax a baax. Jaajëf, jërë ngeen jëf, jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom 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 Touba.
Sant nanu borom Touba.
Sant nanu borom Touba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.